Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xale bu jigéen bi yendal nañ ko Mbuur foofu 48 heures, mu yor doom ju ndaw, liir bu tooy xepp, un mois et demi di ko nàmpal, mu am ak moom problème. Deuxième bi, Alicia Kan la amal problème, porté ko plainte, dem ne Alicia daa tas sëyam. Yaa ngi dégg? Alicia mu ngi ci TikTok bi, dem ne kooku noonu daa tas sëyam. Cyber du fa teg tànkam parce que cyber dañ ko faa dàqe ak jëkkëram. Maanaam fii boo xamante ne la ay problème mu kese la, même bu dul man mii am naa ñeneen ak ñeneen problème. Boo demee gendarmerie Saly, police Saly, ay document wa nga fa, yeneen gel yoo xam ne Saly lañ dëkk la amaloon ak ñoom problème. Mu ngi may dégg bu baax, TikTok laay waxe. Man sama problème moom moo mujj. Boo demee police su Kaolack, am na benn gel bu ko fa yóbbu woon, gendarmerie Kaolack, benn gel bu ko fa porté woon plainte ku tudd Mia Saw, ci TikTok bi la nekk, da koo leboon 1,5 million, fayu ko. Kooku porté ko plainte ba police ñëw seen kër jël si ko yóbbu. Man mii maa tax tëddal kaso. Ci noonu laa ko xamee, ci laa ko ketalee, fayal ko xaalisam boobu noonu ci digg TikTok bi. TikTok laa toog di wax te duñ ma bàyyi ma fen.
Macha Allah.
Gendarmerie Kaolack ak police Kaolack, ay dossier moom mu nga fa pan ak ñeneen ñoo xam ne dafa bokkoon seeni natt, am ak ñoom problème. Même xoolal ba ci police Kër Massar bii ñëw na fa, am na kum fa yóbbu woon, nee na kooku da koo ameloon natt. Maanaam nit la koo xam ne police Sénégal yëpp jeexal na ko. Waa léegi police nan lañ mën a jëlee nit koo xamante ne ci ay problème la day am ak ay nit problème, ay différence personne, ay différence personne. Ah, man maa mujj, man sama problème maa mujj, te man daa mënta jot ci man, te man da doon wër daj yem ci koo xamante ne maa ko gën a sës téeméeri yoon, ndax man Pikine laa dëkk. Parce que da doon jaay ñaaw làmmeñ, di saaga, di am argument, ma dàq koo saaga, gën koo ñaaw làmmeñ. Parce que man ak moom liñ jotee, day taal live saaga ma jokkalante, man tam ma taal sama live fayu, ma dàq koo xuloo nag loolu, dàq ko ay gros mots, lu ma wax duma ci dellu. Bu xëccee sama yaay, ma ñoddi jëkkëram ba mu ñëw taf teg. Bu tafee sam papa, ma ñoddi jëkkëram tamit taf ba mu ñëw rek teg. Kon maanaam man ak moom kay ñoo yem kay benn àtte. Moom kay na xam na ma xaar. Man su ma nee cëpp Sénégal, li muy lijjanteeg man mu lijjanti koog man, mais comme ça dafa joué, comme munuma jot ci moom, xaaral ma jéem a colomotif lakkam rakkam, su ko defee moom dina ñëw lijjanti ko. Moom stratégie am loolu la, dafa foogoon tey bu téyee sama rakk, man damay dagg sama billet, man dem Sénégal. Man Sénégal du ay problème moo ma fay yóbbu. Su may dem, damay dem vacances ak samay doom ci jàmm ak la paix, parce que Yàlla wàccew ma ci àdduna pour rayante wala jaabante ay police wala jaabante ay tribunal. Man sama yoon nekkul ci police, sama yoon nekkul ci maanaam tribunal. Man damay profité, Yàlla dañu fee wàcc pour ñu profité dund suñu dund. Moom nag bu fekkee amul dund bu neex ba chaque jour day teg nit ñi ay problème, di bëgg di jaabante police, moom moo toll moom si mentalité boobu. Man nekkuma foofu, nekkuma foofu. Même bu doon téye foofu sama rakk ba 122, du ma mës a wàcc Sénégal tant que problème bi jeexul. Du ma dem Sénégal parce que man bëgg naa su ma demee Sénégal damay dem ci beneen anam lu dul dem ay Sénégal naan maa ngi dem ay police ak yéeg ak a wàcc. Nii la demee.
Non, loolu leer na.
Léegi
C'est que benn affaire moo am. Mooy comme affaire kii la ñu bëgg a xaaral xaaral, comme affaire dañuy wax si affaire gañ. Te dama bëgg ñu concentré wu si affaire gañ. Moom actuellement exposé nañ lan mooy problème am, lan la def ak lan la def, lan la def. Mais quelles sont les solutions yoo xam ne ñun dañ ko gis ci gañ pour mën ko teg pour que mu mën a génnee gañ? Mooy lan? Mooy Rox exactement. Est-ce que ci loolu ñi nga xam ne moom la accusé ndoo woon nag ak gañ, ana ñooñu? Ana
Ñooñu noonu. Merci beaucoup Cheikh. Ñooñu xoolal, déggatuñ leen sax. Ñooñu dañ leen a rayee ci dossier bi, parce que commencement bi muy wax nee na dossier bi am na ñaari xale yu góor yu ñëw, kenn ki bëgg koo violer, kenn ki naan ko noo wuu bi duma ko laal, dafa ëmb. Nee na beneen xale bu jigéen, parce que sama live la toog dégg ma naan man de Mati Mbaay moom mooy sama meilleur ami, Mati Mbaay mooy sama géwél. Xam naa mu ne ah, comme wax na si live am, nee na ki nga xam ne moo koy doxal léppam Sénégal Mati Mbaay la tudd, xaaral ma jël turu Mati Mbaay. Te Mati Mbaay boobu mu tudd, ba mu gëjee gisante Gagnant, est-ce que pour 10 ans? Parce que ñun taxu nañ Kër Massar. Gagnant li muy nekk Pikine bareetul. Kooku sama meilleur ami la, kooku mu ngi sëy, am doom yam nekk si leneen. Maanaam moom daal ci sama live la toog, ci la joué scénario am, fa la jëlee ay tur, dem Facebook, dem jël photo Gagnant, daa di joué scénario wam.
Barki Serigne Saliou Mbacke, billaahi wallaahi, Cheikh, bu dee kii li mu wax nii, man xam naa ci da man damay toog sax ay reetaan, man damay jàpp, dama naan est-ce que kii ça va? Man nee naa moom nekkul ku wér, parce que lii ku wér du ko def.
Mina Bonsoir.
Daa njëkk a tàngal ndox, ne nañ ko sotti ndox mu tàng. Loolu la njëkkoon a similé. Te avant muy man mu di ma sosal lii, njëkk naa jël ay kii élastro takk ko ci yaram bi yëpp, lal matelas ci saalam, woo jëkkëram appel vidéo, ne ko dañ maa agressé ci marché Grand Yoff bi. Daa di piis Babacar complot ak moom, ne ko dañoo nangu sama téléphone boobu, daa bëggoon iPhone 16. Dégg naa ci la ko jëkkër ji wutalee téléphone iPhone 16, te boobu kenn agressé wu ko, moom moo ko def. Te xale ba fa la ko fekk, Babacar fa la ko fekk, waaw.
D'accord.
Merci Dina Coiffure, Disa Coiffure. Léegi ma ñëw ci xaaral fëni, xaaral tuuti, ma jël sama tonton As. Tonton As, salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di la baal àq.
Tonton, yow moom dama lay baal àq, baalu la àq. Waaye tonton nag, di fi xew fan yi yëpp, yéen waa magu Pastef yi, tonton As, papay Ousmane Sonko, yow ak doyen Alla Kane, seen njaboot gi jotee, ça fait plus de un mois ñu jàpp seen sët bi dugal ko ci kaso bi. Ngeen nekk ay papay Ousmane Sonko, yow ak doyen Alla Kane, xanaa yëgoo leen lii?
Muy kan nañ dugal ko ci kaso bi?
Ñaari sonkiste ñoo jote, naaru Nafisatu Fall Karma bu Sonko, mu bëgg Sonko lool, ak Rox mii nga xam ni moom it ku ko xam-xam ni ab sonkiste bu mag la. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay panéliste. Rakku Rox mii lan jël dugal ko ci kaso bi ci affaire crime, parce que Rox mii lanu joteel su ci TikTok bi. Tonton, yaa ma gën a xam lay TikTok. Yow sama tonton nga, danga may romb fii may xeex ak Ousmane Sonko, nga romb ma dem sa yoon. Ngeen nag ku la xamul nag ma présenté la, nga nekk ku jege Ousmane Sonko lool. Fu Ousmane Sonko taxaw tribunal, yaa ngi ci kanamam. Yow ak tonton Ak xaaral tuuti, may ma tuuti Cheikh, ngir Yàlla.
Xam naa ko bu baax.
Yow ak sama papa doyen Alla Kane, doomam a ngi ci suuf di ma dégg.
Non, Abdou.
Barki Yàlla.
baal ma, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Tonton, léegi yow histoire bi
Man Sonko lii buñ ko defee day mel ni ñaan wala dara, ñun ñaan.
Ah non, dama bëgg a laaj tonton bi ba xam yëg na ko.
Dama ko bëgg Bëgg bu naturel, mais xoolal, comme yoon la.
Xaaral. Non.
Non, xaaral.
Waaw, Rox, déglul. Non, attends, xam nga.
Waaw.
La connaissance est un outil de discernement et de choix, et la perception, c'est la base de la connaissance. Percevoir li muy wax, après nga répliquer.
Merci beaucoup.
Il faut pas que ñu dem dans l'émotion. Abdou, yeggali.
Waa, dama ni léegi xanaa yëgoo leen coow li am. Xam nga waxuma nga jàppale Gansiri wala nga jàppale naaru, wala nga jàppale naaru, c'est ça, naaru la tudd.
Waaw.
Dama ni jote bi am, lu xew ci réew mi, joteb Ousmane Sonko, ngeen taxaw ci xeex l'injustice ci dëkk bi. Lii laa bëgg a wax. Ma ni xale Pastef yaa ngi ci di xeex ak ñi dul Pastef. Ma ni yéen dégguñu leen ci yéen magu Pastef yi, mag ñeneen ñi moom maa ngi leen ciy dégg, mais yéen laa wax. Ma ne xanaa yëgoo leen coow li? Lii laa bëgg a laaj.
Mës naa dégg problème bi. C'est pour la première fois sa Rox bi ñu bokk live, parce que yow xam nga ni may live depuis 2021 ci sa live sax.
Kii mu ne c'est moi, pardon, kii mu ne c'est moi Babacar Fall. Da nga bëgg a yéeg, Babacar? Bu dee Babacar rakku Nafisatu Fall la, mën naa la jël de. Tonton, baal ma, vas-y.
Maa ngi wàcc, ma jël ko.
D'accord, léegi dafa am baat boo tudd, man xaw ma fee yu ma nu ma demee. Dégg naa ay crime ak ay viol ak.
Non, deful demande, yow bul wàcc, baal ma. Léegi Rox dina la ko expliquer wala keneen, parce que man damay bañ a juum.
Rox, dama bëggoon nga expliquer
Parce que xam naa ne angle yi ñuy dem, man ak Rox bokkuñu ay angle.
Rox, dama bëgg nga expliquer ma fee yi benn par benn, ndax déggoon naa ko ci TikTok bi, mais dama ko jàppee à la légère. Du ma man sa live sax, des fois damay romb rek, man du ma yéeg ci yenn live yi. On est sur le débat juridique, on est sur le débat politique et tout ça ak yooyu. Man ci magu Pastef yi, man maa décongestionné wu ñëw ci TikTok bi. Waaw, léegi lii na lii Abdou wax, Abdou xam na mu bu baax. Man damay protéger képp kuy patriote à n'importe quel niveau. Léegi tu nous expliques ñu mën a xam sans émotion. Ah, gis naa ni nga doon wax, wax bu dal et tout ça ak yooyu. Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, mu ngi noonu. Léegi maa ngi wuyu déglu ñii naan Rox ay neexut a jàppale. Xaaral ma expliquer leen leen. Gis nga man.
Dama la ñaan, Rox.
Non, waa xaaral.
Dama la ñaan.
Non, Rox, garaaw yow.
Non, man
yow ñoo far, lu la neex waxal yow.
Après man dinaa la jël ci suuf, man naa la jël ci
Non, man dama lay
Sama sœur nga.
Ankay.
Kii comprendre nañ la nag ah.
Xaaral rek ma expliquer Non, non, Man damay expliquer, dama leen bëgg a wax ne leen man tons boo ma laajee dama lay tontu, mais man politique ma, man damaa bëgg Sonko te Yàlla tax ma bëgg ko, di ko jàppale, di ko xeex.
Sa rakk lañ jàpp, c'est normal.
Bëgguma ku koy saaga, bëgguma ku koy wax. Ku ma gis nga di ko saaga, ma génn défendre la. Loolu day am, mais politique ma, damay wax rek pour mu leer, comprendre nga. Ba pare tonton, li xew lenn kese la. Waa jarul ngeen naan ma wàññil fii, benn tempérament amu fi. Ñun ñëpp dañuy waxtaan, dañuy trouver solution pour waxtaan. Parce que dëkk la boo xamante ne dëkk yoon. Man mii su ma nekkul si yoon, na ma yoon teg ay daan. Mais nag injustice bi nga xamante ne ñun moom lañ doon xeex, ah, ba jële fi ñi fi nekk, daal di fi def ñeneen, parce que mbir boo ko dundul mënoo koo xam. Man dama dund injustice ak sama bakkanu ñaari doom yi, moo tax ma xam ne am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi te defuñu dara. Man ndaw si xaw ma ko, TikTok laa ko xamee. Mu am problème, am kum leb xaalis, ñu war koo tëj kaso. Mu ñëw ne ma moo yor yaayam, mooy fayal ay rakkam jàng. Man tamit ma xool sama bopp ci moom, ma ni peut-être soutien de famille la, ma jàppale ko te Yàlla tax. Ma ketal ko fii nii si TikTok bi, ma ketal ko plus de 2 millions fii te xaw ma ko. Bi ma ko ketalee, mu fay ay borom, nekk si jàmm. Fekk gendarmerie Kaolack ñëwoon na këram ba bëgg koo yóbbu police, man xaw ma ko. Fii la ne woon si TikTok bi di dugg si live fi ne dafa yor restaurant, day jaay ceeb, nana nii nana naa, bu duggee di ambiance, di kaf, di ree. Ñu bokkoon di waxtaan, du sama xarit, du sama ami d'enfance. Fréquentation bi ci entre TikTok la, su ma tee 3 mois, 4 mois si la yam, xamaluma dara. Léegi ñu amoon ay groupe WhatsApp, ma gis ñoo xamante ne amuñu benn ambition. Bu ñu xëyee waxu jàmbur dañ fay wax suba ba ngoon, waxuñu fa waxu liggéey, waxuñu fa waxi conteneur, ay waxu kii. Ma lem ba mu jekk, ma tege ne ñu am problème, amee ay teesante, waxal fii, dugal fii, génn na fii. Ma retiré wu, ma jàpp sama ñaambur. Ñoom moom mu dem ànd ak keneen ki, ñu def seen groupe. Léegi bi ñuy wër di ma booleeg ay Adamo, Adamo laay fal na ma fi ndax ñoom, Choco laay fal na ma fi ndax ñoom. Lépp loo xamante ne xamaloon nañ ma ko ci groupe bi wala dara, dañ koo jël di ko jox live kat yu mag yi ñu may live fal. Léegi sama yaay ak sama papa même jour ci lañu gaañu. Bi ma amee ñoom problème, bi sama papa gaañoo ak sama yaay, moom xale bu jigéen bii Nafissatou Fall mu taf sama yaay, taf sama papa, di leen saaga saaga yu ñaaw. Boobu sama yaay amagul sax 7 jours ci suuf, ak ay preuve ak ay vidéo. Bi ma demee Sénégal ci sama dëju yaay, ma dem porter plainte ko cyber, yóbbu samay vidéo, yóbbu samay audio, yóbbu samay preuve, yóbbu samay lépp, defal sama rak procuration, daal di ñibbi si toog. Keroog bi ñu ko convoqué, dañ koo yendal cyber ba naroon koo jàllale, mais man awma xol. Après man topp ma sax plainte boobu, dama man juste rek dama bëggoon pour ñu woo ko, tiital ko pour mu arrêté néew yi muy saaga. Man looloo nekkoon sama objectif, parce que ko man ay tëj nit yi man nekkuma si. Lii lañ jote. Léegi ñu dem ba mu yàgg ñuy laay falante. Su ma taalalee live saaga ma, man tam ma taal live delloo ko. Bu saaga sama yaay, ma xam ne jëkkëram moo nekk point sensible, ma xëcc jëkkëram ba mu ñëw saaga. Su ma taalalee bu suñu demee ba foog ne coow li jeex na, mu dekkalaat coow li, taalaat live fam. Te man tamit duma delloo avance, te man tamit rëccuwuma dara ci saaga yi ma ko saaga, rëccuwuma dara ci saaga yi ma saaga jëkkëram, parce que man tam samay waajur laa am, ñu génn àdduna, mu taf leen di leen saaga, di leen defal ay faux compte, di ma jaxaseeg nit ñi, comprendre nga, di def ay faux compte, di ma defal ay rox si daaw ak lu nekk mu di ma ko defal. Kon man damaa taxaw taxawaayu fayu, man noonu laa mel, ku ma jam ma jam la. Léegi live nag bi mujjee def, moom moo ko traumatisé, parce que daf ma defal live, jël gënn di dëbb samay doom, muy affaire bu garaaw. Biñ ko daggee dugal ko ci TikTok bi, am na plus de 2000 commentaires yoo xam ne dañ doon wax naan: "Rox, looy xaar pour porter ki plainte? Xanaa li procureur yëgu ko?" Parce que kaddu yi doyoon na waar, doy waar goo xamante ne Vidéo boobu presque am na plus de 2000 commentaires. Léegi nag moom erreur boobu moom moo ko tiital, moo tax mu créer scénario bi mu def ne ki nekk Allemagne balaa maa sànk ma sànk ko. Dama ne la ak sama bakkanu ñaari doom yii, bu dee ndaw si xam naa fi mu dëkk, Yàlla bu ma yeewu suba. Moom Kaolack la ma waxoon ne moom fa la dëkk, ancien garage yu Dakar bi. Mu live menacé ma, man tamit ma live menacé setam daal di koy delloo. Mu jël samay live dagg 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 li ko ci arrangé, jël ko yóbbu ko police, daal di joué ci loolu benn scénario, dem jënd baygon, taal ay ridoom, daal di def scénario am, dem police ñëw ne man maa yónni ay agresseur këram pour ñu agressé ko, man maa fa yónni sama rakk ne na nii ak na naa xàmme na sama rakk te xamul sama rakk de. Mu ne sama rakk dafa jël ay rastam takk ko ci ginnaaw te kooku dagg na ay rastam, ça fait 3 ans déjà. Foofu rek daanu na parce que Facebook la gisee xale bi, xamul Gagne Siri. Dem na Facebook jël fa benn photom boo xam ne mat na ay 8 ans ci ginnaaw, mu foog ne kooku noonu la mel ba tey. Mu dem wax police ne waa kim ci xelmati daal sama rakk la, mu ngi def ay rasta. Léegi dem nañ ba benn instant nee na quatre personnes moo ñëw këram, mais léegi ana yeneen trois yi? Moom depuis ñu jàpp sama rakk ba tey moom pare na moom ci coow li, parce que li mu bëggoon am na ko. Man la amal problème, mënta jot ci man, mu ne naa ko le motif la rakkam. Léegi nag yeneen trois yi moom ña ñëwoon doon ko violé, ñooñ moom kenn waxatul moom seeni wax. Mu ñëw ci TikTok bi nag di toog di wax ci dossier bi, di ñaawalaate naan sa rakk fa ma ko teg du fa génn. Léegi benn xale bu góor boo xam ne benn policier la bu nekk dik bu tudd adjudant Sonko. Njëkkate adjudant Sonko boobu moom mooy policier am. Adjudant Sonko moo localisé sama rakk, moo ko jëli, moo ko tëj, moo gonflé dossier bi, moo ko jox procureur. Xam nga procureur moom tëjul kenn, maanaam dossier bi nga xamante ne moom lañ ko jox, moom la liir, xool ko, yóbbu sama rakk mandat dépôt, instruction direct ci koo xam ne deful, waxul, xamul, yëgul sax li xew, ci ay feni kese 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 kese. Léegi nag man dem naa ba découvrir que moo maanaam mook policier boobu ñoo doon jokkoo, ça fait des mois, parce que rakkam bi mu nekkaloon ci biir kër ga, man li ma xamal adjudant Sonko man xam naa ko te dama am samay preuve yoo xam ne dama koo yor toog ci.
Rox, dama lay dimbali tuuti, man juriste la.
Waaw.
Le droit pénal, c'est le droit de la certitude. Li nga wax suma yaram mi ngi daw. Kaay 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 kaay, defaral leen frigo bi fii.
Ay ca kenn mën na siif tonton as des fois day wax ak sama ñoom tata. Moom miin na kër.
Waaw, léegi nag ñun léegi lan moo tax adjudant Sonko boobu nga xamante ne nekk dik ñu teg ko fi pour askan wi, pour ñëpp, buñ ko indilee dossier boo xamante ne dafa vide, yow koo xam ne baygon la jël sotti ko ci ay ridoom taal ko, yaa ngi dégg, di jouer ay filmam, bëgg jëkkëram ne nekkatul en sécurité, xaaral ma yóbbu ko Europe. Comprendre nga ay fen yoo xamante ne amuñu preuve, amuñu benn preuve, amuñu téléphone bu borné, amuñu vidéo, amuñu dara. Waa léegi nan lañ mën a jàppe ni di ko tëj, di ko yóbbu ci loo xam ne sans preuve? Barke yonenti Yàlla Muhammad, du ñu génne preuve.
Rox, adjudant Sonko ñaata weer la topp di woo sa rakk?
Dama ne la.
Léegi mën ngeen a tijji, ngeen baal ma modérateur yi, mën ngeen a tijji commentaire yi, yéen ñiy wax commentaire yi, commentaire. Rox, elle est concentrée, ah, daf leen di tontu rek.
Man Garaawul.
Waaw.
Daf leen di tontu. Xaaral tuuti te tonton ma wax ak ñii. Mën ngeen tijji commentaire yi, yéen ñiy wax tëjal leen commentaire yi. Rox, elle est concentrée, daf leen di tontu après demaat.
Non, non, ubbi leen ko. Ubbi leen ko.
Rox, elle a parfaitement raison et elle a le droit.
Commentaire dérangé wu ma.
Rakkam la ñu téye. Su ma naree wax loo xam ne àndu ci, am na droit tàgg ma. Man ça me dérange pas. Man oh, am naa esprit de dépassement, nit dong laa. Ah, su ma naree wax lu ëpp, mu ne ma noonoo bëggeewu ma ko nii, nii laa ko bëggee, ñun ñëpp bokk lu ñuy wut, loolu du benn problème.
Non, Abdou.
Voilà, loolu garaawul.
Abdou.
Ñaanuñu, wax na dëgg.
Abdou, xaaral.
Y a pas de souci, bàyyi leen commentaire mu dem.
Abdou.
Waaw, kii Rox.
Ouais, vas-y, Rox.
Ndeysaan suma xol tooy na. Mais bul tudd.
Merci.
Ndànk.
Non, c'est que xam nga lan moo tax.
Li mu bëgg a wax mooy boo
Dama lay conseiller rek, ndax sur le plan juridique dafa am loo xam ne enquêteur dafa am benn phase ci dossier. Un enquêteur léegi nag, bu demee instruction, c'est le magistrat instructeur. Bon, man li ma lay conseiller mooy lii: bu fekkente ni viol la wala menace de mort wala dara, loolu kat mooy sa avocat?
Maître Soirée ak maître.
Waaw, léegi man dinaa la bind ci suuf.
Waaw, après dinaa la expliquer, am na ñett.
Abdinaar Ndiaye, dinaa la bind ci suuf. Maa ngi lay envoyé sa numéro.
Tonton, Rakk jiñ tee aussi jigéen la.
Waa, jigéen la ba looloo tax.
Voilà.
Dès demain, Rox.
Moom dafa ne dafa am ñeneen ñu mu àndal.
Lu daan naa dégg affaire bi, mais dama defoon ni lu simple lu
Voilà. Léegi ma wax la beneen mooy témoin oculaire bi, rakku ki porté plainte, moom moo génn ne li ñuy wax dara amu ci.
Abdou
Waaw.
Voilà.
Loolu moo tax léegi il faut que man maa ngi lay envoyé sama numéro ci suuf.
Ok.
Waaw, maa ngi lay envoyé sama numéro ci suuf, dégg nga. Defe naa Abdou bu changé wul yoroon na ko, mais nekkal ma envoyé la sama numéro.
Si, sinon man boo ma envoyé numéro rek, ma envoyé le numéro ku nekk Sénégal, parce que à mon avis Rox, comme il a beaucoup beaucoup d'abonnés, peut-être qu'il reçoit beaucoup de messages. Envoyé ko, mais man it nga envoyé ma.
Dama la koy envoyé.
Ma envoyé Message kële oui.
Abdou mi, lépp lu ko naqadi naqadi na ma.
Dëgg la.
Abdou, lépp lu mu bëgg faju, incha Allah dinaa ko faj te Yàlla tax. Je n'y attends rien en quoi que ce soit, dégg nga. Daan naa la dégg nag, mais comme bokkuñu, da ngeen nekk ci milieu showbiz. Ah, moo tax du ma woon dugg ci seeni affaire.
Effectivement, mu ngi ci beneen côté. Nañu comprendre de Rox. Heure bu ngeen bëggee siif, mën ngeen siif. Tonton ci kër gi la dëkk, moom day waxtaan ak waa kër gi, di waxtaan ak ñun en même temps.
Abdou, soo gisee ma dagg la ci affaire politique, parce que man xam nga lu nekk, man sama dëgg laa nekk. Boo nekkee ci sa dëgg, doo victimiser wu, doo ñaan yekk, parce que dëgg rek la Yàlla bëgg. Parce que yow loo xam ne taqe woo ci, laale woo ci, xam nga buñ ci dugalee affaire politique, ëllëg xale bi mën naa génn ñu ne ah, dañ koo ñaanal.
Dañ ko politiser.
Ay ñaan, dama bëgg ñu topp ko ba ñu xam ne
Rox, kenn politisé wul dara. Da envoyé naa
Dëgg la Rox, xam naa la, comprendre naa li ngay wax bu baax, mais fi ma doon waxee ak tonton As mooy Comprendre naa li nga wax Rox, mais tonton As ak ñi may waxal, tonton As même ci politique bi loolu laa koy wax, ak doomu doyen Àllakam, ñoom ñëpp loolu laa leen di wax.
Envoyé naa ko, maa ngi koy envoyé Abdou léegi.
Mais fi ma doon waxee ak ñoom mooy ñoom en fait combat yu mel nii, tonton As mag la, mais da koy partager ak ñun même ci politique bi, tu vois, day taal panelam xeexal Sonko, ainsi de suite. Côté boobu laa doon waxee ak moom, moom lu ñëw def ciy wax, tu vois.
Yes, j'ai 70 ans, du ma xale, je ne awma lu may soxla ci àddina lu dul.
Mais li Rox di wax, comprendre naa ko bu baax.
Waaw, te Yàlla tax, du waxu politique, waxuma la te je ne suis pas un n'importe qui dans ce pays.
Macha Allah.
Dégg nga, réew mi xam naa ci lu ci nekk, am na booy yu bari ci sama loxo bii laa leen jaar jàngal leen. Moo tax man la jox naa la sa numéro, tu dinaa ko yónnee Abdou, lu ma ci xamit dinaa woo Abdou wax ko ko. Dégg nga, na sa xel dal, xëy na Yàlla moo nar a seddal problème bi, moo tax mu dugal ma ci live bi, parce que gëjoon naa live Abdou, gëjoon naa fi, parce que man toujours ci dañuy daay ak sama doom yi, dama am ay doomu bopp, ñoom Noah ak ñoom yaay mama ak ñooñu, dañuy foo di ree. Léegi foofu lañ nekk, su ma wàccee, su ma deful dara. Léegi dama lay ñaan, bul tudd alkaati, bul tudd dara. Benn objectif la ñu am, na sa rakk génn le plus rapidement possible. Il faut s'attaquer aux causes, pas aux effets ni aux conséquences. Loolu daal mën naa la ko conseiller. Boo jógee nga wooma ci suuf, man dinaa envoyer toute la documentation à Abdou, ñu seet ban cabinet moo ko yor.
Je pense que quatrième cabinet laa dégg.
Quatrième cabinet, d'accord. Léegi Abdinaar nga wax moo ko yor, booy Abdinaar.
Mooy avocat, kenn ci avocat mi way.
Allez, Rox nekk fi xanaa?
Ankay.
Maa ngi Non, xaaral, après dinaa la expliquer ñan ak ñan la.
Ma ne Abdinaar moo ko yor.
Bugguma wax Mais ñi ko yor bari na.
Waaw, après tu m'appelles. Nga woo ma
Dinaa
Dina la,
WhatsApp, nga woo ma WhatsApp, dinañ ci dox incha Allah. Ñu ñaan Yàlla balaa mu am un mois mu jóg génn dem yoonam. Ñaan ci Yàlla ak dox ci. Bu fekkente ni xam nga man li may bañ, comme li nga ma dégg ay tentative ak ay menaces laa fi dégg, ndax le droit pénal, c'est le droit de la certitude, ni li ngay wax nii yëpp. Donc comme amul ay témoins wala témoins yi daw nañu, parole contre parole, loolu yomb na lijjanti. Comme petit frère am nee na moom du ci dara, femme bi ci boppam, su fekkee jox nga ma la permission, man mën naa taal sama oto dem ba ci moom, appeler ko à qu'elle désiste à la plainte. Léegi nag guerre baaxul, dafa am tubaab lu mu wax: la flexibilité n'est pas une faiblesse, la flexibilité n'est pas une faiblesse. Problème yu bëri réglé naa ko sama kër gi wala sama bureau ci jàmm ak dal. Politique ñu defuñu dara. Bu ñu doon politique ba fi Macky Sall jógee la ñu bàyyi politique. Wóor na Abdou mi ñu amuñu problème. Macky Sall moo doon suñu problème, jëlee nañu.
Léegi ñi may wax, regarde le live de le compte de Tonton As, ngeen baal ma rek mo commentaire yi ñi naan dindil ana modérateur yi. Rox est un influenceur, influenceur la Rox une Rox panel bi mu yor moo ëpp sama bos. Ne vous soyez pas frustrés. Rox xam na luy panel. Kum fi bëgg ñu bloqué la, du taxawaalu, dañ koy bloqué.
Non, xoolal, bul bloqué.
Kenn du ko fi dépassé.
Man géré wu ma leen.
Voilà.
Non, loolu garaawul Abdou, continuer li ngay waxtaan.
Kan moo ko fi dépassé?
Non, man maa ngi man géré wu ma loolu sax, billaay.
Léegi Voilà, loolu laa leen bëgg a wax. Ñu ngi ci commentaire yi di xaru commentaire yi.
Non, loolu garaawul.
Rox lijjantiwul loolu.
Commentaire yi, il faut nga ignorer leen benn instant bi ñuy wax moo
Et puis léegi tonton As mi ngeen di wax, xool leen kontam, xoolal Abdou, xoolal kontam. Nekkuma ci phase boobu. Tonton As mi, ku ma ko gënul xam ci TikTok, gënoo ma ko xam. Ba ñuy live man ak moom du tey.
Façon
Sonko boolewuñu, Macky Sall boolewuñu.
Dañ ko live bu xam-xam déet boole ci ne ko live bu xam-xam lañ doon live.
Merci beaucoup. Live justice lañ fiy waxtaane, code pénal lañ fiy waxtaane, les procédures pénales lañ fiy waxtaane, santé lañ fiy waxtaane. Moo tax keroog bi ñu tuddee docteur conscience, ma ñëwaat si ak ñoom docteur Zour xay xar nay ni bi ñuy wax
Zul Xarnayni, wallaay Zul Xarnayni.
Yéen da ngeen ma xëy na da ngeen may soog a xam ci TikTok bi sur ce cas là, mais ñun yàgg nañ ci TikTok bi. Donc Rox panéliste la.
Depuis 2021 ba léegi ñu ngi live. Live dañ daan live maanaam 8 heures du matin ba 4 heures du matin, 24 heures sur 24.
Li dérangé Voilà.
Bon,
Non, déconcentré wu ma tamit nag. Xalaat leen ni tamit Rox tamit nag day nooyi nag. Il faut que des fois nag ñëw ñëpp dañ foog ñëw mu répété waat.
kii naan Naaru 87.
Duñ ko nekk di ko wax loo nag 24 heures sur 24, may leen ko mu nooyi tuuti.
Waaw, bàyyi leen ko Rox, y a pas de souci, y a pas de souci.
Ok tonton, dinaa la contacter, waaw.
Waaw, y a pas de souci. Te ñu dafa am ce qu'on appelle en matière de droit la transaction. Am na ce qu'on appelle la transaction, mooy am na les deux parties ñu toog waxtaan ba kenn retirer plainte am. Bu ñu retirer plainte am, l'action may ma tuuti rek.
Non, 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 non non Non.
Non, donc may ma yeggali.
Non, loolu moom soxlawu ma ko.
Waaw, may ma yeggali.
Nga baal ma Père.
Rox. Rox na may ma yeggali. Dama lay wax ñetti voies yi am. Dafa am la transaction, am na la contestation. Contestation mooy yow fee ñu lay def nga contesté. Waxuma la damay dem ci moom pour ñu régler affaire yi, dama lay wax problème yi mën a am, ñu démonter dossier bi pièce par pièce, ce qu'on appelle la contestation en matière de droit. On conteste, dégg nga, les accusations. Loolu mooy procédure. Jóge juge bi wax, nga jël ko yóbbu ko chambre d'accusation, jóge fa ba ngeen dem sax Cour suprême, ngeen dellu siwaat ci suuf. Kooku, ah, dégg nga, c'est la contestation. Le droit pénal nag, c'est le droit de la certitude. Man dey Abdou mii moo tax dinaa ci dugg boo ma ci dugalee, mais nag lépp lu ciy dëgg dinaa la lii moo ciy dëgg, lii du ci dëgg. Te Yàlla tax xëy na nag yaa ngi Europe, am na élément de droit yoo xam ni maîtriser wuloo ko, dégg nga. Buñ ko maîtriser, non, dama lay wax, damay lay dalal sa xel. Ci des nag tamit bu ñu mënee ñaan.
Li mu bëgg daal tonton, ñun ñii ñëpp moom lañ bëgg, mooy lépp loo xam ne droit may na ko ndax xale bu jigéen bi deful dara sauf jaar ci kële nga xam ne mooy baygon ka porté plainte. Maanaam kenn ñaanu ko, kenn sarxu ko.
Kenn ñaanu ko, kenn defu ko dara, dama ni.
parce que Voilà, Gansiri doit saisir ce qu'il a de droit aussi. Looloo tax Rox di waxee nii, man ànd naa ci ak Rox côté boobu.
Absolument. Son droit sera respecté et et mise en évidence.
Voilà.
Et mise en évidence, loolu na sa xel dal.
Parce que yàgg naa dégg affaire yi, mais musuma ci intéressé wu. Pour man fait divers la. Toujours damay dégg ñu naan Rox, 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 Rox. Say live nii laa koy rombe parce que bokkuñu style de life. Bu dee wax waxu droit wala waxu société, maag Abdou mën nañu toog ak Duma mi, ñun ñett dañ daan toog ci live ba fajar, dégg nga, on a parlé que du droit. Léegi nag, le droit pénal, c'est le droit de la certitude.
Duma mi yéeg na fi sànq, mais dafa fekk Rox wàcc. Yéeg na sànq, mais dafa fekk Rox wàcc.
Waaw, dégg nga, dama bëgg nga na sa xel dal, incha Allah. Après, waaw, tegal ma foofu, dégg nga, li wér te wóor. Yal nañu Yàlla dolli sutura, jàppale la. Dégg naa nag affaire bi, ah, mais xaw ma woon nag le fond, mais da li ma lay ñaan, bul tuddati adjudant de police dans live bii mi ngi ci cybercriminalité ñuy seetaan. Bul tudd kenn, looy wax, wax ko en PV, looy jëf, jëf ko en PV, ndax nit mën na lekk yàpp te du laal yax. Tu peux régler tous tes problèmes. Bu problème yëpp sottee nag, nga mën a ñëw def sa contre attaque, soit justifié wu wala wax dara wala porter plainte wala def leneen ak leneen. Dégg nga, ñu fexe bu fekkee lii ngay wax noonu la demee, ordonnance de non-lieu dina ko am.
Incha Allah.
Kenn du ko def ordonnance de renvoi.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag yal na la Yàlla jàppale.
Mais tonton As, est-ce que xam nga ne processus la, le fait que Rox di wax police bi comme comment dirais-je, di tudd turam, parce que processus la, processus bi mooy lan? Mooy dafa yàgg.
Après balaa ñuy dugg foofu, Baal ma rek.
dafa yàgg. Rox di xaar, di ñuy joxe ay preuve, ñuy xaar ba naaru mujj a génnaat di wanewaat ne moom dafa am force, dafa am doole. Loolu moo indi loo gis processus la, processus bi moo indi moom mu dem ba toog fii di tudd adjudant, di ko tudd. Mais sinon foo xëyul xëy rek tudd ko, parce que toog na deux mois.
Ba pare tonton As Papa ji mu saaga, liveal ko di ko saaga ak imam yi mu saaga, lan ngeen ci wax?
un mois yoo xam ne waxul.
Lan la ci droit wax?
Non, léegi moom kañ bu nañ ko porter plainte, bu ko porter.
Waxee di nga xam ni kii fan su Rox la, mais da ko soxore. Est-ce que may comprendre? Gis nga gel bi nii, man dama gis ni si biir police bi dafa am ki koy jàppale, dafa am benn pion bu fa nekk, te pion boobu man leer na ma ab gaayanam la, gaayanam la. Xëy na gars yi dañuy nekk di tourner le dos, mais boo xoolee gaayanam la, da koy gérer. Bu dee da ngeen ko ragal wax, yéen xam ngeen sax ma ne ñu di dox ñu quoi. Boo di waxee, il suffit nga wax rek, dañuy xam foo jëm. Fii Sénégal yi xaw ma ga ñaata million, mais benn nit bëgg a jàpp nit ñi si TikTok bi, dof loo leen quoi. Ñun dañu ay dof, ñun xam nañ ni kii day manipuler, te lu muy wax lépp du dëgg. Rakom génn na, Babacar wax na, papam wax na, mais bu doon dëgg, est-ce que ñoo dinañ ñoo faral Rox? Mais Fall, ñun dofuñu. Mais lii lu yomb gérer la, lu yomb gérer. Bu dee lii xoolal, gérer wuñu ko parce que dafa am benn pion bu nekk si police bi, dem chargé dossier bi, saltel ko. Mais Fall, lii lu yomb la. Léegi xam nga luy problème militaire kii nu mu tudd, policier boobu la ñu war a jël photo, ñun ñëpp takk ko.
Le juge d'instruction n'est pas lié par l'enquête de police, ah. Dama lay wax droit rek. Le juge n'est pas lié par l'enquête
Baye Fall, dama lay expliquer. Gis nga ay affaire de juge, ay nangam nangam yii, xoolal, ñun nit dañoo am liberté. Gis nga policier ni nga amee liberté nit ñi di tëj, nit dañoo am liberté tamit wax.
xam nga
Non, tonton, xaaral, tonton, xaaral. Kii fi muy waxee mooy, tonton, kii fi muy waxee, tonton, mooy avant ñu koy yóbbu ci juge d'instruction bi, dafa am fu affaire yi jaar, dafa am lu xew. Looloo tax Rox sànq tudd un certain adjudant Sonko, mais boo waxtaanee ak Rox ci suuf, loolu dina ko leeral.
Waa léegi kaay ma waxaat la lenn sax.
Loolu tax Rox dina la am lu mu la expliquer.
Tonton.
Merci. On écoute.
Tonton, li gën a dee, adjudant Sonko li muy def, xam nga yaa ngi naan bul tudd ay yoon, xam nga man.
Baye Abdou, man moom benn solution la.
Ah, xam nga yoon police am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi jubal. Lan lañ fa tegee généraliser wu ñu de, parce que am na ñoo xam ne ah ñu ngi xeex ku nekk ci yoon ñu teg la ci yoon, seen liggéey moom lañ fa nekk, dañuy def enquête yu xarañ. Mais nag adjudant Sonko bi, mais xaaral rek, xaaral rek ma expliquer.
Xam nga lu tax ma L'agent de police est assermenté, li mu wax moom mooy dëgg, loolu la yoon wax.
Moom day joxe ay information. Mais Waaw, mais adjudant moom nekkul moom ci dëgg.
dama lay leeral rek. Yow soo waxee moom mu wax. Déglul ma wax la.
Xaaral tonton, foog nga may ko mu yeggale, parce que ñoom tamit moom dafa am lu mu lu mu xam maanaam ñoom ñooy chargé PV yi.
Nañ ko jox dëgg. Kon lan moo tax mu dem Facebook laa wax di supprimer ay photo. Adjudant bi, lan moo tax mu dem Facebook di supprimer ay photo? Munoon na faa bàyyi photo bu fekkee ci lim nekk rek dëgg la. Ñun homme de tenue, tenue bi moom la ñu respecté, kenn du leen manqué de respect. Mais tamit homme de tenue dafay war a toogal kenn, mais warta jël kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dafa war a toogal parce que ñun bu ñu jaaxlee si ñoom la ñuy ñëw. Mais nag mënuñu laa jox dossier boo xam ne dafa vide, dossier boo xam ne dara amu ci, dossier boo xam ne bi ñu ko indee fii nii si TikTok bi, xale yu ndaw yi nga xam ne 3 ans rek la ñu am rek, déjà def nañ enquête bi ba pare, nga jël dossier bi gonflé ko, Yóbbu ko, procureur deful dara, juge instruction deful dara, parce que ñoom liñ leen di jox ñu liir ko, ci loolu la ñuy mën a sukkandiku pour jàpp nit ki teg ko ay daan. Waaw kay, kon base bi yëpp moom moomu la, loolu dong la. Manqué ma ko respect, waxuma ko dara.
Procureur, juge d'instruction dafay enquête en charge ak en décharge. Mën naa am procédure u décharge bi ci la nekk. Moo tax man la defal ndànk. Il n'est pas lié par l'enquête de police. Il reconstitue les faits ak basé wu sur son intime conviction. Loolu lañ jàng ci droit.
Ça, c'est vrai.
Loolu effectivement, loolu chaque jour ma expliqué fii. En fait, mën na jël ci base, mën na supprimer enquête bi yëpp, commencé waat à zéro. Mais tamit combat bii nga xam ne dafa am injustice, balaa muy egg ci juge d'instruction, Rox fi muy waxee dama ko comprendre. Mooy maanaam la tax mu cité, waxul lépp, mënul wax lépp. Mënul expliquer lépp, mais bu junjee rek bàyyi leen ko moom ci liberté am. Elle est majeure et vaccinée, mu wax li mu sentir comme tous les Sénégalais, rawatina Sénégalais bi nga xam ne rakkam moo am problème. Parce que am na yoo xam ne tey bu moom mu leer ko ni yónneewul rakkam, defut nangam nangam, kon dafay bëgg a wax ni am na ko chargé dossier bi. Donc nag am na information yoo xam ne tonton da koy am moom ci ñun duñ ko am.
Voilà.
Aussi am na lu mu wax, nee na
Yow nag yaa ngi koy wax procédure judiciaire.
Ay mois am na ku ko doon woo, am na ko doon woo gañ ay mois, des fois mu woo ko defal lii, des fois mu wax ko kii. Loolu Rox dégg naa mu wax loolu, te bëggoon naa mu leeral ko tonton As mu déglu ko, parce que am na ko doon woo.
Non, moom la adjudant Sonko bi, moom moo doon woo Gagne Siri tout le temps. Même tamit jour bam ne nip gañaa téye ko, xaritam yi ñëwoon, dana leen dem leen ngeen wuti avocat. Loolu la leen wax, ne leen est-ce que ana seen avocat? Loolu la leen wax. Ba pare ñoom camp ñoom dañoo toog naan sa rakk fi ñu koy teg du fa jóg. Ñoom déjà, ñoom de, ñoom waa TikTok bi, ñoom tëj nañ xale bi 6 mois te ñun yëguñu ko, procureur waxu ko, kenn waxu ko. Mais ñoom toog nañ seen live ne xale bi day tëdd 6 mois far force. Déjà ñoom information yi nga xamante ne dañ koy am te ñoom liggéeyuñu police, Information yi nga xamante ne dañ koy am, toog ba osé dossier boo xam ne instruction la dem, ndaw si dem ba indi ko ci TikTok bi toog. Man de aw ma fitu jël dossier bu dem instruction tribunal, ma naan maa ngi toog ci ay TikTok ma di ko wax. Moom moo ko indi de, moo indi dossier bi fii ci TikTok bi.
Waaw, surtout moom partie civile la, partie civile la, amul droit indi ko.
Parce que moom ci lim toog.
Waaw, loolu boo ko capturé, say avocat bu ñu ko capturé, day indi ce qu'on appelle vice de forme ak vice de procédure, dañuy annuler dossier bi, def ko sans suite. Waaw, moo tax man lay wax ni la boo toogee bu ma la kiyee nga expliquer ma ba ma gis say avocat, am na yoon woo xam ne nañ ci jaar, yoon wu gàtt, dégg nga. Mais waxu TikTok nag ak waxu droit, parce que le droit pénal, c'est le droit de la certitude.
Mais tonton As, c'est que dafa am benn affaire bu ci nekk, mooy il faut nga moom ñu exposer la yow li nga xam ne moo am yëpp, ba nga xam ne yow da ngay am opinion bu leer naññ ci dossier bi avant ngay am sax dossier bi en benn maître moo xam benn maître jox la ko wala ak ku mu la ko mën a jox. Mais yow moom mu expliquer la en cas li am, nga mën a comprendre. Su ngeen déggante diggante ci suuf aussi, mu mën la wax détails yi nga xam ne am na ba tax mu mën a taxaw fii wax kii moo woo sama rakk tant de jours, tant de semaines da koy woo di ko wax lii, tant de semaines da koy woo di ko wax lii. Parce que loolu tamit nga mën ko garder wale comme opinion, mu bokkaale ci li nga xam, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne yow saa boo toogee ak ku mën a doon di nga ko mën a défendre, di nga mën a défendre dossier bi.
Léegi ok.
Mais man en tout cas man
Léegi nanu bàyyi waa kër Rox yi ñu intervenir ñoom ku ci nekk.
Mais
parce que comme ça Île de Ngor ak Rimous ak Princesse, nañ leen bàyyi ñu xaaral, nañ bàyyi ñi ñu intervenir tuuti.
Xaaral Abdou, ma répété ko. Xaaral Abdou, ma répété ko. Li ma gëm mooy combat bi ma wax ne man moom war a am mooy combat physique bi ñu war a def fii ci Sénégal. Loolu képp ku ko mën a def ak képp koy ku suivre Rox, koo xam ne gis nga ne gis nga ci sa bopp, nga pare ñu taxaw ci loolu noonu, combat physique boobu noonu, que lu mu laaj ñu taxaw ci wane ko ci média yëpp bañ jot ci. Loolu daal laa wax ak lu mën a am ku mu nekk fu côté boo mënee nga def ko. Mais man côté bi moom daf ma intéressé ci combat bi.
Ok, léegi nag li ma bëgg a wax, xam nga tamit tey ci panel yi fii on est très nombreux, mais aussi foog ñu bañ a fàtte ni aussi Rox, elle est toute seule. Xam nga muy lan? Muy maanaam ñun ñëpp ñu ngi ci combat. Man xëy na am na ñu may waxal wala ku may waxal yoo xam ne xëy na Rox mi xam na kan laay waxal wala xamu ko, mais jege nañu Rox.
Mais man waxuma ak Rox directement tey, comme ci kaw panel yi fii, boo gisee yenn yi affaire yi di ralentir, mooy ku ci nekk dafa am foo xam ne fa nga yem tant que sa grande sœur est ici. Xaw ma ba xam yaa ngi comprendre ou pas. Léegi nag sa grande sœur tamit, bu fekkee dafa bëgg a wax ak waa timam, di wax ak ñeneen, di ko finalement est-ce que nit dina ko mën a jot téléphone? Looloo tax am na yoo xam ne ku ciy organiser wu moom, soit da ngay dem directement wala nga déglu ci panel yi, am noo ci demee directement, soit bu fekkee ni moom dafa war a contacter doo ak ñëpp tamit. Xam ngeen TikTok bi tamit foog nga cadrer sa bopp, parce que bu fekkee ni ku la ni woo ma rek nga woo ko, doo xam combat bi fan la jëm ak yooyu. Léegi dañuy damay balaa may continuer, ñu naan ma encore Abdou bàyyil dagg nit ñi, tëjal sa micro. Damay bàyyi Île de Ngor ak Himus ak Princesse ñu wax ak fii xaw ma nan, wala ku ciy tijji seen micro si yéen, wala danoo juum yéeg ñu jël ñeneen.
Xama bàyyi il ñëwal, parce que man comprendre ma, comme dama deb si lan la ñu bëgg a ñu expliquer waat histoire bi comme sànq wala.
Yow moom am na ñu lay laaj naan la Rimous expliquer saaga papa yi à tonton As wala tegal ko ko, mais je sais pas si tonton As vraiment dina dégluwaat loolu, affaire imam yeeg affaire yu demee noonu. Am na ñu lay wax loolu, mais je sais pas, comme da ngeen yéeg rek Rox dafa tëjoon micro.
Man dinaa ko Capturer, maa ngi lay yónnee sama Abdou, maa ngi lay yónnee waat sama WhatsApp, nga yónnee ma ko.
Ok, d'accord. Léegi yéen ñi doon wax xoolal kiiw tonton As bi, c'est pas parce que da ngeen ci gis naaru 87 ngeen yaakaar nu dafa xamanteeg naaru bële. Tonton As kontom yàgg na, c'est tout, tur yi moo tombé rek, parce que kële dañ koy wax naaru, looloo tax ñu gis sa compte tudd na waaw.
Naaru bi, naaru bi.
Ñu gis naaru 87.
Depuis 1979 la.
Xamuñu ne.
Depuis 1979 léegi ma histoire naaru bi. Naaru bi Pape Djibi Ba moo ko woyoon, naaru Mari Jaw ndaanaan nga ci Lagia ah bi mu nekk stade number one avec les Pape Seck, les Pape Seck, les comme dama mënoon fecc baal élégant, gars yi tuddee ma naaru Mari Jaw.
Loolu la nag, dañu gis comme kële naaru la tudd di sonkis, yow ngay sonkis, ñu gis naaru bi ñu yaakaar ni.
Non, non, non.
Voilà, tonton As xam naa ko.
Les Pape Seck, les Mar Seck, Maguette Ndiaye.
Léegi.
Dégg nga, Yahya Fall, Lex Tall. Donc j'étais un grand mélomane. Léegi nag Pape Djibi Ba daan ma way ñu naan naaru Mari Jaw ndaanaan nga.
D'accord, léegi tonton, fi ma doon waxee sànq, effectivement du ñaan ak yooyu, mais ñu ngi wax ci côté communication, parce que kaso Sénégal yi dafa bëri ñu fi nekk ñoo xam ne tonton seeni mbir du gaaw a leer. Foofu laay waxee, comme nit ñi am ngeen yéen fasaaxa boo xam ni di ngeen wax ak ñu bëri, di wax ak kilifa yi, loolu ñu mën ci taxaw, parce que cas yu mel nii bari na. Loolu ci côté boobu laay wax. Léegi da ngeen di yéen ñi ci kaw, fan lan ngeen di def? Da ngay teg ay audio tonton As dégg si tuuti, mën ci am aperçu, parce que Rox dafa absenté. Yéen ngeen xool fan ngeen di dem. Kii nee na tegal fi muy dëbbee doomu Rox yi, yooyu yëpp, bon, après.
Abdou, man maa ngi dem si journaliste bi ma la doon wax noonu pour expliquer ko, pour mu mën a woo maître Abdou Nar Ndiaye. Léegi man, le temps que damay tëj sama micro, sorewu moom, presque ñoo xaw a jàkkaarloo kër quoi.
Amul problème, tëjal sa micro, ñun ñu ngi fi, Rox mu ngi fi wàccagul, au cas où bu ngeen soxlaa, parce que Rox moom dafa mel ni wax ak moom ci kaw live moo gën a yomb wax ak moom téléphone comme.
Waa Bëgg ñu
Ok. Waaw, léegi fan ngeen di dem? Yéen la ñuy déglu de.
Wala Père As jot na comprendre histoire bi, wala da ngeen bëgg pour ñu expliquer waat histoire bi comme sànq?
Numéro dégg nga ah.
Kii ñu ñii ñu ngi naan les audio, les audio fu muy waxee papam ak.
Lu mu sonn.
Man loolu laa comprendre, yan audio?
Man moo ma jaaxal parce que
Je pense que jarul teg fii.
Dafa mel ni
Par Père As et tout, parce que loolu kaddu yu ñaaw la, jarul ñu koy
Waa kàddu yu ñaaw la billaay.
Jaru ko.
Laa bëgg a wax.
Jaru ko, même soo may envoyé loolu, Abdou, yónnee naa la sama numéro inbox. Yow tamit Rox, ngeen yónnee ma ci. Bu boobaa bu ma ko traité, dinañ mën a xam ban stratégie la ñuy jël. Dinaa gis maître Abdou Naar. Abdou Naar sama booy la.
Ok, am benn problème.
Saaga na imaam yi de, imaamu Sénégal yëpp la daggal nday tonton.
Dafa am lu mu wax Père As sànq, dafa am lu
Yow xam nga ni ku saaga imaam yi man nga saaga combat boobu.
Man kay xam naa ko Mor.
Imaam yi ku ko saaga man nga saaga.
Rimus Astafurlah, waruma retaan sax. Rimus keroog dégg naa ko ci benn panel mu naan benn doomu imaam da koo woo di jooy.
Billahi wallahi tallahi, Bu ma ko dégloo ba capturer audio bi. Billaay, suba dinaa dem Matar Gueye, naa dem Matar Gueye, dem association des imams.
Saaga na leen de.
Bu ma ko dégloo Bu leen ma ko yónnee woon ci TikTok.
Tonton.
Mame Matar Gueye jot na vidéo yi.
Non, dama ni ba ma demee ci moom dinañ ko porter plainte, nous les imams.
Saaga na leen de, tonton, yéen ñëpp la daggal to imaam yëpp la daggal, saaga na. Astafurlah. Tonton kay dama laa gisul woon fan yii yëpp.
Doomu imaam yi jooyal ba sonn.
Rox daal bu dee saaga Imam yi daal na sa xel sedd. Bu fekkee moom ba ma jot audio bi ba déglu ko rek, na seen xel sedd.
Saaga na imaam yëpp kay.
Jooyu doomu imaam yi dañuy raisonné ba tey ci sama nopp yi. Jooy nañ bay bëgg a dee di xataraayu naan saaga nañ suñu pap, saaga nañ suñu maam.
Abdou, ñun kon boobu ba léegi ñoo ngi wax, mais ñun daal du ñu am photo policier bi nga xam ne mu ngi jàppale sa waa ji moom.
Daa dindi photo yi feene
Yow, photo yooyu même suñ ko amoon sax.
Daw na dem. Non, ñun bu ñu amoon duñ ko taf.
Duñ ko Non, mais policier buñ ko taf daf koy defaat keneen parce que kii ab bandi la.
Photo yi buñ ko amoon sax duñ ko taf. Non, yow suivre rek.
Non, man maa ngi suivre yow kay.
Non, dama ne Photo yi buñ ko amoon sax duñ ko taf.
waay wala boog. Waaw, neel yow doo ko taf, ñun nañ koy taf. Ñun injustice bi ñu gis nii du maanaam xeexuñu ko pour yow.
Live bi waaye bul yàq live bi.
Funny,
Non, yàquma débat bi.
Gis nga.
Kii nu mu tudd, yàquma débat bi, maanaam kii moom.
Non, dama ne ko alkaati bi ku ko def moo porte plainte la yóbbu la ka kooku mooy division de.
Waaw, léegi nañu porte bu dee moom xam na ñëpp ñu nekk si TikTok, xam na ñëpp, na porte plainte ba xam na jàpp ñëpp, daa mën a jàpp ñëpp si TikTok, daa xam ñëpp nu muy porter plainte te xamul ñëpp.
Waaw, non, kii ko taf laa la wax, xoola kii taf affaire bi.
Yéen diplomate ngeen di dem, da ngeen war a gëm tamit. Gis nga yow.
Eh, Funny, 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 tranquille. Non, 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 écoute-moi très bien. Tu vas pas parler comme ça à tonton As. Écoute-moi très bien. Là, tu te calmes. Non, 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 écoute-moi. Soit tu te calmes, soit tu descends.
Waaw, coolul amul solo. Léegi bàyyi ma tëb As kon. Léegi dama lay expliquer benn affaire.
Non, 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 tranquille. Soit tu te calmes, soit tu descends.
Non, calme naa, bàyyi. Léegi amul solo.
Voilà.
Waaw.
Waaye kii kan?
Léegi dama lay expliquer benn affaire.
Rox, kii sa fans, Rox, kii sa fans la. Fan yëpp mooy dajji sama panel bi.
Non,
Xam nga fan la ñu toppee? Xaaral tuuti rek, xam nga fan la ñu toppee Rox?
Ah ah.
Moom fi mu toll nii ci affaire gañsiri bi la ñu toppee, daaw fi yéeg. Waaye fi mu toll nii moom doxul jàmm moom. Ñëpp la, képp ku la tudd mu ngi koy ravager ak nu mu ko mëne. Heure bu ñëwee nag xuloo fi jaxase panel bi ba pare doo daal newaat dal naa teey naa. Ne nee na nag xamu leen, waaye mu ngi noonu.
Dëgg la.
Kenn mënu koo dalal te fën yi ngir dimbali ñu rek ngir Yàlla. Bu ci kanamee bu heure dof yi jotee nga ñëw, man ak yow ñu nekk fi def suñu yëfi dof ba heure bu la neex, dégg nga, continuer.
Kii nee na Babacar mu ngi si demande yi, kii de loolu la wax.
Ban Babacar?
Mais sànq ba tey mu ngi naan ma man la Babacar, mais compte bi 56 abonné la am.
Waa, jël ko. Bu dee Babacar daa bëgg a
Deful demande. 56 abonné la Ah, mu ngi nii, def na demande kay, def na demande.
Am na ku ne Babacar.
Mu ngi nii kay.
Moom la.
Ah, xaw ma de, Bobs Babacar la bind.
Est-ce que moom la?
Ah, xaaral ma essayé. Sànq de ba tey mu ngi may bind demande na de, mu ngi may bind man la Babacar Fall, mais deful woon demande.
Ah, jël ko ba xam.
Mu ngi noonu. Wala kii kan la?
Kii ki nga jël. Amina.
Kii du moom, kii Amina Sow la. Affaire bi dafa daw, xam nga.
Waa, des fois da ngay jël.
Demande yi mooy daw. Waaye jël nañ ko, modérateur yi jël nañ ko. Mais compte bi 56 abonné la am de, compte bii. Wala wala du loolu.
Buñ ko ubbee Sénégal, est-ce que moom la?
71 abonné.
Kaw ma ne moom la.
Na wax rek ñu xool. Yow Babacar.
Babacar de kon xam nga waaw.
Babacar.
Yes, keegul, day kii, day téléchargé.
Non, day tourné kay, yéegagul.
Réseau bi baaxul. Ah, mën na nekk Babacar parce que Babacar réseau bi baaxul.
Réseau Gambie bi.
Mën na nekk moom de parce que moom réseau bi baaxul. Tonton As, kii ñaanal na leen de, kii bi wax dëgg Yàlla. Xaaral ma teg ko.
Ñëw na.
Allo, allo. Yéen a
Babacar, Abdou posal, ñëw na.
Kii bi appartement bi am na beneen parce que boo duggee ci
Abdou.
Pardon.
Maa ngi dégg. Allo.
Babacar la kay.
Kii moom la.
Moom la, moom la kay.
Babacar, waxal bu baax, yow la wala du yow?
Moom la, Babacar la.
Mais image bi ñëwul.
Non, réseau bi.
Xanaa tey nag moom di nga jàpp ci Yàlla nag.
Moom la kay. Voix bi voix Babacar.
Yéen a may dégg.
Si si, Babacar la.
Babacar la kay, ñu ngi lay dégg.
Li may def.
Réseau bee baaxul.
Oh. Réseau Babacar bi.
Babacar, xam nga looy def? Comme yaa ngi may dégg, da ngay bouger tuuti, nga teg téléphone bi fenn, nga bàyyi ko noonu 2 minutes, nga soog a commencé wax. Dafa nga teg ko ba mu stable. Xoola abonnement yi, xoola nit ñi abonné ci moom, 173 personnes.
Babacar, li nga am ni Abonné te nit ñi kaa lañ bëgg.
173.
Man mii sax dinaa abonné si Babacar tamit.
Babacar la kay. Waa bi de Babacar.
Topp kaa bi.
Babacar la, mu ngi noonu. Tante ji gis naa ko, tante ji jaar sànq, xam nga ñoom ñoo ko ni yéegal. Tonton As.
Tante ji sax bu bënee yéeg na yéeg tamit. Tante ji, papa ji sax bu bëggee yéeg na yéeg tamit.
Tonton As, yaa ngi may dégg?
Yow rek laay déglu, yow rek laay déglu.
Tonton As, xale bi moom mooy ki nga xam ni bi ñu taqalee rakku Rox bi, ki ko taqal dafa ne xale bii moom dañ ko ci agresseurs yi, dañ ko dóor tëj ko ci douche bi. Léegi nag moom mii bi mu yégee ne dañu jàpp rakku Rox, moom moo génn ne scénario lañ leen joxoon, dara amu ci. Kii magam moo porté plainte rakku Rox bi ñu yóbbu mandat dépôt. Tey la soo ko yéeg ci TikTok te daan woote téléphone kese.
Waaw, mais loolu leer na parce que.
Léegi nag daf la dégg, xam naa dafa ñëw pour wax ak yéen.
Li droit wax, le témoin c'est l'œil du juge et l'oreille du juge.
Ah, mu ngi nii de, waaye réseau bi de cata ci dugg Babacar.
Mu ngi Gambie la.
Xanaa Babacar, xanaa Gambie amul dugal 4G ñu envoyé la crédit léegi, boo bëggee 20 000 crédit sax ñu envoyé la, nga dindi wifi bi sànni ko.
Mani. Bu bëggee ma taal fu mu nekk Gambie, ma taal sama oto jëli ko yóbbu ko ba ci juge bi mu def déposition.
Voilà, Babacar a ngi doogu yegg si nag. Léegi Babacar, tëjal sa micro.
Ñëw na.
Sa téléphone bi da nga koy def ne pas déranger.
Léegi da nga koy teg, da nga ko laal Babacar, da nga koy teg, doo bouger, da ngaa génn TikTok bi.
Waa ñëwaatal si application bi.
Aka ragal. Bu Babacar génnee nag mu génn, fan yëpp génnul de, mais buy seen Babacar di yëg laay muy tàllaay ba.
Rox Babacar daal bu bëggee su mu waxee fu nekk ci Gambie ci guddi gi fajar teel ma dem jëli ko.
Non kay tons, après dinaa la expliquer, am na lu bari loo xam ne mosuñu ko wax ci kaw. Affaire bi mu ngi avancé bu baax de, dinaa la wax.
Ma woo ko WhatsApp Babacar, tee ma laa woo WhatsApp, ñu ngi naan woo ko WhatsApp de. Babacar kay, yow Babacar, lii est-ce que du problème 4G ñu yónnee la nga jënd crédit léegi?
Nee naa Babacar est-ce que jàpp ñu ko ci gàllaaj, Babacar mënta wax lu leer.
Yow téléphone bu baax bi la naaru jël jox la bu bon bi nga yóbbu ko Gàmbi.
Xanaa gisoo Babacar mii moom la yónnee baygon bi ci guddi bi. Babacar moom moo jënd baygon bi, baygon bi mu sotti ci rideau yi taal ko.
Loolu la Babacar keroog, xamal lu ma ko wax rek, dama ko ne Babacar yow da ngaa teel a génn ci douche bi, da ngaa war kii dafa bëggoon nga tëju ba affaire yi jeex.
Babacar tey nee na dafa génn ci douche bi fekk ko, nee na mu fekk ko, nee na ay garant yu bari wër ko.
Ñu koy yóbbu.
Taal bi. Daa mel ñëw na de.
Voilà, ñëwaat na.
Babacar.
Ayca léegi ma lancé la ouverture micro bi, xam naa xamoo ko, da nga bësal activé Babacar, gaa yaa ngi lay yóbbu 1000 abonné de, ak ñoo seytaane.
Babacar, dindil micro bi.
Ah Babacar nag yow suspense bi yéen di
Yàllaa ko yónni ah.
Babacar, wifi bi nga waroon dindi teg ko fële.
Commentaire yi yéen.
Waa ah li tamit metti na de Babacar, micro bi.
Dindi na ko.
Voilà, ñëw na, micro bi tijjee ko na, waaw. Ah luy loolu?
Sa papa nee na nga wàcc live bi.
Sama papa nee na ma génn.
Nga génn fan? Nga génn live bi wala nga génn kër gi?
Sama papa nee na ma génn, ma dem, ma dem.
Nga dem fan?
Nee na ma génn live bi.
Génn live.
Ah léegi lan moo tax nga ñëw?
Ma génn, ma génn.
Nga pour nga wàcc live bi.
Ah dafa bañ nga wax ci live bi ñu kii la, ñu lay capturer.
Nee na pour ma wàcc live bi. Waaw.
Babacar, fan nga dëkk ci Gambie? Fan nga dëkk ci Gambie?
Waaw, loolu la.
Non, loolu mënu ko wax.
Non, bu ko laaj loolu tons loolu garaawul.
Loolu da koy bañ. Loolu da koy bañ.
Gambie mënu ko wax fii.
Loolu jarul laaj, amul problème.
Waa léegi Babacar nag yow sa papa.
Maa ngi dem.
Ok.
Waaw léegi.
Nee na maa ngi dem. Ndeysaan Babacar.
Babacar nag, Babacar yow nan nga yéege ci live askanu yëpp di la xaar, Papis Fall nga ni Babacar wàccal live bi.
Non, bàyyi ko mu wàcc, papaam naaru jàpp na ñëpp ci gàllaaj. Ma ne ko naaru jàpp na ñëpp ci gàllaaj.
Ma génn. Papa nee na ma génn moo tax.
Waa Babacar du grave, wàccal kon.
Waaw, bu la waxee wàccal nga wàcc rek.
Est-ce que mën na ko Xanaa mënul wàcc, wàccee leen ko.
Wàccee leen ko.
Kon mënoo wàcce sa bopp.
Sama papa nee na ma dem, ma génn moo tax.
Da Dafa am retard.
Ay Babacar, ndeysaan.
Babacar traumatisé wu na de.
Sama papa nee na ma génn léegi. Est-ce que doo woo papa ji tamit?
Babacar
Parce que papa ji tey yëg na si benn live.
Non, non, Bilaay jarta woo kenn.
Ah ok, jaratu ko, ñoom kay def nañ seeni témoignage ba pare.
Jaratu ko de. Ñun liñ soxla woon yëpp am nañ ko, ñu ngi koy def. Fi mu toll Babacar bu waxee rek day wax wax waxaat, du bari wax. Li mu war a wax yëpp wax na ko. Kon man pour mu yéeg fii, peut-être yéen la fi yéegal, mais man moom yéegaluma fi parce que man li ma soxla ci moom am naa ko.
Waaw, moom de moom moo ñëw sentir yéegu boppam. Kenn invité wu ko.
Kii amoon amoon na Amoon na LP.
Kenn partagé ko.
Dama defoon na demande de LP.
Kii nee na Babacar daa traumatisé wu.
Babacar kay dafa traumatisé wu.
Rox.
Ah.
De sa sœur bi defoon na liberté, demande de liberté provisoire.
Xaar, après naa la expliquer.
Tonto ñii dañu fii guerre TikTok bu mag a fi am ak campagne de diabolisation.
Naa la woo.
Rox kay foog mu wax la lim lay wax ci suuf rek.
Dinaa la woo, su ma la woowee naa la expliquer lu bëri. Am na yu bëri yoo xam ne mën nga koo wax Parce que xam nga rek quand
Ok. Ok, non, après y a pas de souci. On se
Dinaa la woo expliquer.
Famille bi ñu nekk si nga ku gestu gis leen wala ku ne nga jox leen seen numéro, ñoom ñu woo ko. Buñ ko woowee, ñoom ñu vérifier, wala buñ jotee avocat bi ñu vérifier. Loolu dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la ci dossier bi. Moo tax bugguma buñ xasee ba waxtaan si nii, kenn ku nekk nga wax si sa xalaat, wax si angle bi nga gis ne yow moom nga déggee. Bien vrai que ne Rox dégg naa sànq mu ne jëkkër ji defu ci dara, mais man li tax ma man dafa am benn côté boo xam ne Rox baax na pour moom wax ko, mais ñun baax na tamit ñun ñu accuser jëkkër ji, parce que lu tax mooy moom dafa war a setal boppam, te pour mu setal boppam da loolu dañ ko soxla ñun, parce que dafay indi ay daf ñuy jox ay piste. Bu waree setal boppam, daf ñuy jox ay piste, mais moom su amee convaincu ci Rox, bu amee convaincu ci Rox, danaan kon baax na, amul problème. Mais ñun sa dañoo am tamit droit taxaw tamit ne jëkkër ji, pourquoi le jour ji porté wul plainte? Pourquoi le jour ji waxul ne dañ woo police mu ñëw ci kër gi, mais dañ wooyu huissier? Loolu ñun am nañ droit douter ko, te suñ ko douter dañu soxla boobaa foofu ni papaam mën a génnee ñëw wax ak yéen. Jëkkër ji dafa taxaw écarté wu ci, ñëwul def témoignage, ñëwul def nangam, ñëwul def nangam.
Cheikh.
Te loolu ñu dañ ko soxla, waaw.
Cheikh, xaaral ma may la foofu noonu.
Waaw.
Déjà jëkkër ji dafa mel ni ku ñu jël rek daal lay def ci butéel rek daal lay tëj. De un, jàpp na jëkkër ji ci gàllaaj. De un, jëkkër ji, papa ji, papaay ndaw si ci boppam, ba mu ko woowee téléphone, woo na ko téléphone de, mais pa bi dafa mujj mer sax, énervé, daal di koy coupé. Bi mu ko woowee téléphone, da ko woo téléphone ne ko: yow lii sa jabar def te nga nekk kilifaam, expliqué ko de. Bi ko paa bi expliqué pare, dane ko: yow lan moo tax nga gëm li Babacar wax te gëmoo li sama jabar wax? Kon kooku xam nga ne déjà kooku moom tubaarikàlla, nañ ñaan rek ay mbokkam gaaw jéem koo dem rek daal di koy dimbali, parce que tey jii yow boo doon wax ci moom tey jii, am na benn jour jabar ji di live, moom jëkkër ji ci boppam ne ko: maa la jox faveur, ku la tooñ tojal cottu ndeyam. Xam nga déjà kooku nekkul kilifa. Papa ji dafa mer ba raccroché ko on ne ma duma ko woowate parce que kii moom jëkkër ji ñoo yem. Kon kooku kuy laaj témoignage am tamit, ku jàppale ci biteel rek, kooku du wax dara. Kooku amaluñu benn njëriñ ci dossier bi parce que matul kilifa. Parce que bu matoon kilifa, kilifa dëgg dëgg dëgg, yow seex sa jabar foo ne ko yemal fala lay yemloo. Yow tey kan moo ñaan Yàlla takk jabar ju mel ni naaru, jabar joo xam ne ci TikTok bi lay toog suba ba ngoon, jéemu ta dem Maroc wuti bagage, amul ambition, xëyul gontul, liggéeyul, chaque jour ci ay détails. Ba mu ko takkee ba tey, barke Seydina Muhammad, janvier la nekkoon mariage bi, léegi mu am 2 ans de mariage.
Mais boobu ba tey bu gendarmerie Mbour, avocat, police, jëkkër ji ci boppam bi mu koy doog a takk, bi ko ndaw si gëmloowee ne ko moom dañ koy acharné wu si TikTok bi, dafa dem jëlali ko ay avocat. Léegi ndaw si bu toog di live danaan waaw, ku am kuddu doo lakk. Léegi am naa ku ma fajal, am naa ku ma fajal, parce que am na jëkkër ju ko mën a fayal avocat wu 200 000 wala 250 000. Moo tax ma ne la kooku boo ko ciy xaar tamit, mook ndaw si ngeen di jël yamale leen même kiif kiif ñoo yem. Ok Cheikh.
Rox na def?
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tonton Cheikh, ça va?
Oui, ça va.
Maa noppaluku nga rek tuuti.
Macha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Rox, fi nga waxee côté ak jëkkër ji, ñun d'accord nañ si ak yow benn côté, mais man boog ci sama xel bu gàtt d'accorduma si ak yow si beneen côté, parce que bi lépp xewee, xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku, xam nga naaru quatre versions la indi ci toile bi. Njëkk na waxal boppam, yóbbante na awush, dem na ci mama naa 10 000 euros, jóge foofu dem ci Kaliphone. Te bi mu demee ci live Kaliphone, dafa am lu fa xew. Jëkkër ji dafa yéeg ci panelu Kaliphone, appuyer jabar ji, tudd fa ñoom Olga ak ñeneen ñi ci des ñëpp, neneen maa ngi ci seen ay tànk parce que dafa amoon lu fi xewoon, et cetera, et cetera. Mais jëkkër ji ni mu waxee, même bu fekkee tey jàpp nañ la ci gàllaaj, am na loo xam ne conscience daf koy may nit. Maanaam buñ ma toppee benn wax bi, benn wax bi, benn wax bi, sama xel dina ne ma ne ah, xaaral ma gëstu xool. Te moom ba mu toogee wax, dafa ne jabaram dafa nekk ci dëgg, te lu mu ko jaral jaral na ko ko. Loolu moo tax ñëpp di wax ne complice la, dans le sens où pas parce que daf ko jàppale ci loolu, mais dans le sens où wàññiwul jabaram ci yëfu ni mu nekkee, yëfu dof yi mu nekkee. Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee. Loolu la foofu noonu, côté boobu yaakaar naa ni foofu la côté boobu ñu bari di waxee, parce que tey jii luñ la jàpp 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 ci gàllaaj ak lu mu munti am, am na loo xam ni gàllaaj mënu ko, c'est-à-dire lu sa xel mën a dem dem dem, am na loo xam ne dina la ko ubbil tuuti. Ndax man bu ma nekkee jëkkëru jàmbur mu nekk ci loo xam ne yenn wut maanaa, ma Samba wax, ma Demba wax, ñëpp wax, taxul ma gëm, amul problème. Mais bu ko kilifaam, papaam woowee ne ko lii xew nii ak lii xew nii am, mu tontu ko ne ko lan moo tax gëmoo sama jabar ngay gëm Babacar? Phrase boobu, même phrase boobu la naaru répété waat ba muy saaga papaam, ne ko lan moo tax papa yow ngay jox plus de nuñ koy waxee, plus de faveur à Babacar que man. Donc foofu la ñuy wax ni man boog si may xalaat ni côté boobu am na si part de responsabilité en tant que jëkkëram. Mën naa juum nag.
Li nga wax set na quoi, leer na nañ dégg. Peut-être moom dina comprendre loolu.
Asalaamaaleykum.
Parce que wax mën nañ ko comprendre, mën nañ ko comprendre ne moom am na droit taxawee noonu. Man d'accord naa si taxawaayam, man d'accord naa si, mais ñun ñoo am, ñun tamit dañoo am pour bousculer yoon boobu noonu, bousculer porte boobu noonu. Parce que gis nga yoon, soo gisee tout le temps procureur dafay xaw a mel ni journaliste, wala police bi nga xam ne moo lay enquête dafay xaw a mel ni journaliste, mais toujours question piège la lay tegal. Question piège yooyu mu lay tegal mooy question bu nekk dafa am benn kii bu sew, réponse bu sew bu mu ci soxla. Yow ak mën na la ko formuler plusieurs formules. Question bi mu lay jox mën na la ko formuler sur plusieurs angles. Léegi yow yaa koy tontu. Moom mun na sax ñetti policiers ñëw, kenn ku nekk benn question bi, benn réponse bi la soxla, mais mën na am da koy formuler gauche, kii formuler ko droite, kii formuler ko benn centre au centre. Parce que pour loolu mun a am mooy comme Rox moom nangu na ne ok, sa waay victime la ci côté boobu, ci côté bële, d'accord. Moom taxawaay boobu man gëm naa ne mun na am dana tax jëkkër ji mën a am tuuti sympathie ne ah, Rox de man au moins moom comprendre na ma, xaw na ma ci raxas tuuti, ok, mu gën ko mu approché ko. Man j'aime ça. Mais ñun ñi nga xam ne ñun dañoo nekk à côté, dañoo war a mun a radical vers lui, parce que radicalisme boobu noonu dafa am lu muy jouer. Gis nga nit, même buñ la jàppee ci liggéey, am na yoo xam ne da koy toj, te li koy toj du dara, ci ay nit lay jógee. Nit yooyu noonu am na kenn ku ci am bopp ko xam ne benn waxam, benn kàllaamam, benn kàddoom, benn ci ay wax yooyu moom mooy bokk ci li nga xam ne mooy toj liggéey boobu noonu, ba nga xam ne kooku dana jàkkaarloog nit ñi, xippi ay bëtam, taxaw xool, jàkkaarloog nit ñi, wax ne lii moo am. Nit nag, jëkkër ak jabar dañoo xaw a dañoo jege woon. Loolu li mu wax dëgg la, mais jegewantoo boobu noonu buñ jàpp ne mukk ne mën na am jegewantoo kii nekk victime. Dans un premier temps mun na nekk victime parce que xamul ma naaru bu baax, mais dans un second temps dafay xam naaru mooy kan.
Parce que lu tax mooy dans un premier temps du ko xam ban genre nit la, dafay xam rek ne nit ki jigéen bi la topp, jigéen bi ni mel la topp. Mais bu demee ba ci biir day xam jikko nit ki. Boo xamee jikko nit ki nag, ñaar moo am. Soo bëggee ànd ak continuer ànd ak jigéen boobu noonu, ñaar rek mooy am: da ngay wàññi yow ci li nga jàppoon ci say principe, dem ànd ak ay principe am. Sinon foo moom mu bàyyi ay principe am, topp say principe. Te loolu nekku si. Comme man de ça me semble que moom ku jigéen ki, baat boobu muy wax noonu, loolu jëkkër ji wax papam de, parce que dafa ci man dama jàpp ne ci jigéen ki la jógee dem ci jëkkër ji, ku jëkkër ji dem ci kële, parce que xel mi am mi mu ko tontoo noonu, xel mu set moomu noonu. Lu tax gëmoo kii, kii nga gëm? Loolu damaa gëm ne jëkkër soxna si da ko wax ne ko kii li ma nekkul jigéen bu doom bu judd ci gaño moo tax man respecté wu ma kii, judd ci gaño la gën a respecté. Mu victimisé wu ci kanamam. Bu victimisé wu ci kanamam, su ñëwee ci wax ak papam lan, bu papa bi wax ak moom lan lay wax? Lan moo tax nga gëm kii, gëmoo kii? Parce que benn gis-gis bi la ci am mooy njëkkantu na ci noppam yi wax ko ne ko man daf maa gën a léegi man ak moom, te parce que lu tax man victime la. Victime boobu noonu muy victimisé wu, moom moo fekk ji ba si kàddu googu. Boo gisee mu ja jógee ci papa ji ñëwaat moom ci live boobu nga diggaat naar wax ko, c'est parce que da ngay comprendre ne lii moom ci boppam bi la ne, lii ci xelaatam la, moom xam-xamam la. Parce que sànq tout à l'heure rox récit boo ko dégloo da ngay dégg moom am na foo xam ne bu ñoom ñaar bu ñu taxawee dafa danaa kon may ma ma wax. Ça veut dire que moom xam na ne moo gën a mën a ràbb ay wax, moom moo gën a mën a wax wax ju pertinent, moo ko ëppale, moo ko ëpp kàddu, xam na ne moo ko gën a mën a xalaat ci côté boobu noonu. Moo tax moo naan kon may ma ma wax. Léegi nag su ko tegalee scénario bu ni mel, kon lan mooy nekk exactement kii bi? Mooy moom si boppam il faut nga briser ñoom ñaar seen ànd bi, il faut nga briser ko. Pour nga briser ko nag mooy moom mu xam ne dafa dem ba mu yàgg mu xam ne moom doon nga moo des kenn ki ko doon soutenir de tiit na, ragal na, parce que dugal nañ ko ci complice bi, nangu nañ ne complice la, moom ci biir la bokk. Moom mu war a génn setal boppam ne moom bokk ci, ba mu xam ne kenn desatul ku dul naaru cundun moo des ak kenn koo xam ne moo koy dimbali. Kooku nag buñ ko dévoilé ba mu feeñ, parce que kooku comme ne nañ effacé nañ kii Facebook am, parce que kon moom itamit mu ngi tiit. Kon dana dem ba xam ne moom dong moo ci des bu te bu desee moom dong dana gën a vulnérable, te gën a vulnérable ci diggante boobu dana fekk nit ñi ñu gën ko yóbbu ci média yi, gën ko kaas, gën ko gën ko gën ko bañ xamante ni am na kenn ku tëdd ci kaso bi te amul droit tëdd ci kaso bi. Ki ko yeeyoo mu ngi ci biti. Gagne Siri amul droit tëdd ci kaso beneen moment, beneen jour, yeneen semaine, c'est pas normal. Lii mooy dëgg te lii moom lañ war a wax exactement. Lii lañ war a wax ak lu mu mën a def ak lu mu mën a def. Mais jëkkër ji man dama koy dugal ci biir ba keroog moom muy génn wax ma ne ma man bokkuma ci, ba wan ma ne ma man bokkuma ci. Te fépp fu ma dem ci média yi danaa ko taxaw ne ko moom moo yónnee huissier te yóbbul police, moo yónnee huissier te yóbbul police. Lan moo tax mu yónnee huissier te yóbbul police? Lan moo tax affaire bi tamit biñ nekk moom taxawut mu laaj ne ndax police def na ci, ñëwaat na def constat, def ay kiyam, yóbbu ñu def seen plainte, ndax loolu am na? Ñu ne amut. Lan moo am mooy dig directement moo ci dugg. Kan moo ci dugg? Mooy benn dañoo tànn kenn koo xamante ni xamante la, kooku mooy moo fexe ba affaire bi yéegi dig ba mu demee nii demee. Loolu il faut que ñu leeral ko. Loolu kenn du ko bàyyi mu sedd, parce que nit ku nekk da ngay xool angle bi nga xam ne moo la moom moo nekk sa fort, nga téye ko, doo ko bàyyi. Soo ko bàyyee da ngay affaiblir yow sa défensif. Te ñun comme dañoo nekk ci défensif médiatique, défensif médiatique dafa am yoo xam ne soo ko bàyyee doo amati argument yoo teg, parce que s'il le faut bu ñu la joxee micro ne la waxal sax 5 minutes doo ko mun a wax, ñaari baat ngay wax mu jeex. Te nit ki amul droit pour loolu. Da nga war a formuler bu baax a baax, xam yan mooy lan moo nekk sa angle d'attaque, lan moo nekk sa angle yi nga xam ne képp koo ko wax ko am xel dina xam ne kii lii ni xel lii ni am na lu sew-sew bu ci ne, donte fekkeewu ma fay, fekkeewu ma jëf ji, fekkeewu ma, mais lii lu tax jëkkër ji def lii, lii lu tax kii am defee nii, lii lu tax scénario bi mu bindoo nii. Léegi nag kenn ku ne sa xel nga yor, di nga def sa opinion bopp, parce que loolu mooy tax nit ki ñëw ci média di wax. Nit booy wax ci média pour nit ki kenn ku nekk nga waxal sa bopp la, pour kenn ku nekk bu ñu la waxee nga jël sa xel nga xalaat ne xam ne lii mooy dëgg, lii moo dul dëgg, nga distinguer lii mooy dëgg, lii moo dul dëgg. Loolu moo tax man jëkkëram man mënu ma ko bàyyi, man mënu ma ko bàyyi. Droit la nag, nangu naa ma nekkee côté bi, rox su nekkee beneen sens bi, que moom mu gëm ne jëkkër ji newu ci. Jëkkër ji ñëw jege ko, approché ko, wan ko ne ko man nekk dara nekkul ci, bokkuma ci, xaaral ma wala ne ànduma ci, te dinaa la ko wan ci lépp, prouvé ko. Bu ko prouvé nag boobaa mu bàyyi naar mu vulnérable. Bu vulnérable rek boobaa ñun ñu xeex bu combat bu ñuy def, combat ak kenn nit moo gën a neex lu kenn mën ñaar ko daax. Kon li ngay combattre ak naar ak mu am ku koy soutenir, moo xam ñett nit ñu koy soutenir, ñoom ñëpp ñu taxali ko moom, nga xam ne moom dong nga demay des. Bu desee moom dana avouer, Te bu avoué kon ci la problème bi di gën a leer, ñu xam kan ak kan ak lan ak lan ak ñaata weer lañ ko tëgg ak fan ak fan lañ ko tëgg, lañ ko kii. Loolu moo ci nekk. Man l'essentiel, comme li ma wax moo ci nekk. Man dama fexe ba nañ ma jokkale ñi nga xam ne ñoom laa soxla jokkal, parce que man nekkuma ci caaxaan, nekkuma ci affaire virtuelle. Man dama bëgg mu nekk lu physique, lu réel. Maa ngi koy répété waat pour que ñu xam ne man ci combat boobu laa bëgg a taxawee exactement. Maa ngi lay jégalu bu baax.
Ton Cheikh, fo ñi ngi lay xam naa tonton Abdou démb li mu guddee ci live bi, xam naa bu yeewoo dina raccordé, parce que moom tout le temps nee na mi ngi wax ak kooku, nga mën a wax ak moom, jokkoo ngeen mën a lijjanti li ñu wax démb. Pour affaire man moom, pour affaire jëkkëru naar bi, moom dafa kii, moom dafa xamul, moom ñi mu ko sekkal ñëpp ay immigré lañ, te kenn du ci nangu sacrifier suturaam si ay bêtises yu sew nii, muy jëkkër, muy ku mu mënti doon. Elle va se retrouver toute seule, loolu moom ñëpp xam nañ ko, toute seule dans cette histoire. Problème.
Nuyu naa leen.
Am na commentaire bu ma kii, xaaral ma tontu kii, baal ma chéri. Kii nee na Rox lan moo tax mu bëgg a seetal jëkkër ji. Man setalu ma jëkkër ji de, parce que jëkkër ji damaa xam ne rek matul kilifa, damaa xam ne matul kilifa. Setaluma ko parce que moom mooy jëkkëram, moom mooy fanaanoo ak moom. Mais man damaa xam ndaw si façon xam boo xamante ne, barki Seydina Muhammad, mën naa rey nit, gas ko, suul ko, te yow mii muy reetaan nag yow du la ko wax. Li muy toog nii di wax naan sama jëkkër duma ko nëbb dara, jëkkër ji dafa bëgg ko ko jay. Heure bu waxee mu ngi naan namatuma kër kenn, parce que ki ma yor mat na ma papa, mat na ma yaay, mat na ma kii. Jëkkër ji loolu la bëgg. Jëkkër ji dafa bëgg ku koy ràngati ak ku koy jay, te femme bi ci système boobu lay dem ak moom. Xam nga mu ngi toog di wax naan waa sama sëy bi newoon na du yàgg na ne nii. Kii góor gu ko takk tôt ou tard danga koy wàcc, parce que gis nga jikko ci buntu kër gi la lay xaar. Boo yéexee mu ne la xaaral ma dugg. Jëkkër ji fi mu toll xamagul ki muy sëyal, mais kaa leen dem ba ci kanam ñu xool fan la wànne tuddi mujjee ki bëtam, parce que fii looy nëbb tôt ou tard dina mës a feeñ. Man setaluma jëkkër ji de, parce que jëkkër ji début bi ñoo doon ànd ay mbuur ci plainte Elisa bi, mook jëkkëram ñoo ci doon ànd. Lépp lu mu doon def mook jëkkëram moom moo ci doon ànd. Mais man xam naa ne moom waxul ki mu doon mooy kan jëkkëram à 100%. Te man leer na ma ne jëkkëram ki mu takk moom xamul kan lay sëyal à 100%. Man loolu man xam naa ko, parce que dañoo bokkoon groupe. Maanaam mooy kooku genre nit yooyu nga xam ne boo fekkee ci kaw góor, ci kawam góor mu ne la du góor, muus la. Genre nit boobu la. Mais setaluma ko benn yoon, setaluma ko parce que li jabaram di def yëg na ko te moom la neex, moo tax mu ànd ci ak moom. Bu fekkoon mat na kilifa danaan ko génnal ci yi nga nekk carrément, jéem koo caser, ubbil ko boutique, daal di koy teg si leneen. Mais setaluma jëkkëram de, loolu laa doon tontu.
Setal Zem Rox, xaaral, du question de setal jëkkëram sax, mais Rox dafa waxee maanaam ci rafet njortam moom, ci li mu yaakaar, li mu jàpp, parce que xam na li jabar ji capable. Day jàpp ni parce que bu wax dikkee, comme ni ko tonton Cheikh waxee, bu wax dikkee jabar ji da koy dagg ne ko bàyyil ma wax, li ngay wax xamoo si dara, parce que moom xam nga fenkat da ngay am inspiration. Boo mënee fen faaw nga am inspiration, parce que yow buñ la ne tak yaa def nangam, faaw nga am ci saas yow loo nga xam ne ni idée boo nga xam ne wala wax boo nga xam ne day tax yow nga fànq yow li nga xam ne moom nga waxoon pour jéem a raxas li nga kii. Mais Rox, li tonton Cheikh di wax mooy benn affaire, ci combat la nekk. Ñun amuñu état d'âme ci affaire bi nii, amuñu ci sentiment, duñu écarter kenn. Yow moom loolu dañ la koy respecter, moom am na droit, moom Rox mu ne jëkkër ji yaakaar naa ne bokku ci. Mais ñun ñi nga xam ne comme ni ko tonton Cheikh waxee, jëkkër ji moom duñ ko wàcc parce que il est irresponsable, parce que sa jabar boo demee ba xam ne day def yenn yi, nga xam ne li muy def dara dëppoowu ca jot, ba bàyyam woo la di wax yow naan la lu tax nga di ko seetaan muy def yenn yi, ngay waxee moom naan ko ay lu tax gëmoo sama jabar di gëm sa doom ju góor. Saa rek loolu dafay wane ni kii amul respect ci kenn. Te benn maanaam genre ñi nga xam dañoo bëgg ñu leen di jay, ñoom ñooy jay, ñoom la ñuy jay ba nu rey seen jabar, rey seen njaboot, suul ñëpp ndax seeni bêtises yoo nga xam ne ndax dañoo bëgg tur wala dañoo bëgg si wala nangam ak nangam ak nangam. Man Kébé du ma ko si génnee.
Que soo gisee ma wax la Chéri, soo gisee ma wax la nii, xam nga moom bii moo nekk deuxième sëyam.
Waaw.
Moom am na kum njëkkoon a sëyal, moom xale bu jigéen bi. Waa ji ko njëkkoon a takk nii, boo ko tuddalee ndaw si day yenu daal la mag bu doon jënd sax dafay bàyyi la muy jënd daw wàqet.
Déggoo ma de, maanaam ndaw si manipulatrice la, amul ku mënta manipuler. Jëkkëram ji mu doon njëkk a sëyal, kooku da koo fekk Tëngéej jii la dëkk. Waaru safeeru camion yooyu la nga xamante ne dañuy ñëw escale fenn jënd ceeb. Comme moom dafa yor restaurant Kaolack, xam naa waaja dafa escale tubaarikàlla jënd fa ceeb, jënd fa ceeb tubaarikàlla, lekk fa crème, daal di fay jënd tubaarikàlla, boo bëggee dégg dëgg, ay fruits comme ak banaana mu neex. Léegi kookoo ko takkoon. Xam nga nan la manipuler waa ji? Dafa fexe ba jaayloo ko këram. Waa ji amoon na aawum bu baax nekk ci fameem. Man doomu waa ji ci boppam, ex jëkkëram bi nga xamante ne moom la doon sëyal, doomam bu jigéen boo xam ne mu ngi sëy Mbàkke, moo ma gis ma am ak moom télé problème, mu lijjanti sama numéro, woo ma di kat-kat yi naan ma: "Rox, kii nga amal problème te ngaa génn ci moom, parce que kii sama papa moo ko takkoon." Mu ne ma sama papa benn kër la amoon Mbàkke, mais kii manipuler na ko ba sama papa jaay kër gi, sëriñtu ko ba tàqale ko ñun, gis ñu gis butitam la yemaloon. Créer groupe ci suñu famille bi naan da cee yor natt, dina nattaloo nit ñi lekk nat. Mu ne ma kii su ma doon yow, boo toogee wax sax nga romb ko. Xam naa lii moom yoon moom dina ko war a soxla. Waa xam naa li may wax nii yoon dina ko war a soxla. Mu ngi ci suufu live bi di enregistré, enregistré lii bu baax. Déjà moo tax ma wax leen ne leen kii manipulatrice la, amul ku mu mënta, amul ku mu mënta manipuler, amul ku mu mënta manipuler. Kii naan ma arrêté di wax vie privée am. Yow kii, yow daa am yow vie privée. Kii nii, kii nii, kii nii, kii lépp lu ma ko wax dafa dagan, parce que kii li ma wax man waxuma ko ko. Kii sama yaay gaañu na même pas 3 jours mu taf sama yaay di ko laayi fal. Dama ne la bu dee waxante lu ñaaw comme moom nee na man dawul ci man dara, man dawuma ci moom dara. Kii lim ma wax man duma ko wax xaaj xaajaat ba lam ma wax waxuma ko. Maanaam dañoo indi waxtaan te waxtaan buñ ma laaj si moom damay wax, parce que moom laa amal problème. Su may porter plainte na ma bàyyi ba ma ñëw Sénégal mu porter ma plainte, mais mënta fayu ci gañaa, loolu mënta ne, c'est impossible. Coow li yoonu gañaa nekku si. Man maa jote ak moom te damaa jël sama responsable jàmmaarloo ak moom. Nag colomotif bii muy dem di jéem a colomotif sama raq, lépp lu mu ci waxit gañaa yoonam nekku si. Man maa am ak moom problème. Su ma wàccee Sénégal na ma plainte, man ak moom ñu jàkkaarloo jàmmaarloo ak li ñuy jàkkaarloo. Lii may wax man la engagé ak moom, maa wax lii.
Mais léegi d'accord.
Noonu la demee waaw.
D'accord, léegi bàyyil ma tontu ko pour mu comprendre. C'est que il faut nga comprendre ne nit ñi commentaire, kenn ku nekk toll ak yow niveau, toll ak yow même niveau d'information, toll ak yow niveau kan mooy Gagne Siri bi nga xamal ne moom lañ tëj kaso, ak moom mu xam ne ñaata weer la tëdd kaso, ak comme ñu xamuñu ko ñoom ki ñu xam rek la ñuy waxal. Am nañ droit nag ñëw ci live bi ñu wax loolu, mais li am solo mooy li nga ko wax mooy sa dernière wax mooy lan la, mooy man la joteel, man maa jàppante ak moom, man la wax sama vie privée, man maa wax vie privée, man la dugg ci sama gardam, ma dugg ci gardam. Kon ñoo yéen ñaar la, amul pour Gagne di ci bokk. Gagne Siri amul ci wàll. Te combat bi lan moo tax nit ñi ñëw fii di taxaw fii di ci wax? C'est parce que dafa am kuñ ci jàpp, victime la, victime la. Parce que ku mën a wax, bu dee yow miy jigéen, yow yaa nekk di commentaire loolu, su fekkoon ne yow lañ yóbbu woon ci kaso bi actuellement nii, nga tëdd fa une semaine, da nga bëgg ku la jàppale pour nga génn, donte yaa tooñ. Kii nag tooñut, ñu ñëw tuumaal ko, def seeni manigance, jàpp ko, tëjlu ko ci biir kaso bi. Loolu la ñuy wax ne pour ñu fexe mu génn. Mais loolu ci loolu pour ñu wax mu fexe mu génn mooy dañuy exposé waale kan moo ko fexe ba mu dugg kaso. Kooku la ñuy exposé. Ki mu exposé kooku la njabootam kenn ci ñoom def témoignage, moom it mu taxaw di ko témoigner. Témoignage boobu nag day tax man ma xam, keneen xam, keneen ku mën a doon xam, parce que ak keneen ku dugg ci live bi door a ñëw ci live bi xamul histoire bi, mën a xam ki ñuy wax mooy kan. Parce que koo wax ne Gagne Siri jàpp nañ ko te waxu ki ko jàppalu mooy kan, du am sens. Il faut nga ne exposé ne kii mooy naaru, kii moom moo def lii, te kii def lii nii la mel. Te bu nit ki su melut noonu, suñ ne la moo def lii, doo doon da ngay nangu, da nga naan sama xel kii capable def loolu. Mais il faut ñu exposer la kan mooy naaru, nga mën ko xam. Boo ko xamul yow doo xam ndax moom moo capable mën a jotee keneen.
Yow Cheikh, yow Comprendre nga lii moo tax ma leen di wax ci ay paateem ak ñi mu amal problème.
jëm tëj keneen. Voilà.
Famille jëkkëram boobu police la mujjee ak ñoom.
Amaan na beneen jabaru papam boo xamante ne moo kooku tamit police la ñu mujjee. Maanaam femme bi nit koo xamante ne la, c'est une fille à des problèmes lañ koy wax, xaw ma à problème. Kon déjà yow koo xamante ne yow yàgg ngaa demalante police, yàgg ngaa demalante gendarmerie. Man rek maa ngi ko xamee ci cause boo xam ne rek daa waroon dem kaso, ndax nit la leb xaalis ci digg TikTok bii muy Mia Sow, leb ko fi xaalis. Maa ngi audio yeeg yépp, ne ko sama restaurant bi laa bëgg a defaraat. Fekk dafa ñëw ne ndaw si sama restaurant bi dañ koo toj, dañoo am problème mu famille. Fekk moom la de, moom moo am ak seen waa kër problème, jël kuuram dëbbate restaurant bi ba mu mokk rumbax, daal di tojate veer yi. Même Kaolack, même xoolal bi muy jógee Kaolack nii di dem di tuxu ji Dakar, du wax ak benn mbokkam. Man moo tax moom bu toogee naan man damaa bloqué samay mbokk, ma ni kii moom day jël vie wam ak problème am di jël di ma ko coller, parce que moom li muy vivre moom foog na ne ñëpp loolu la ñuy vivre. Man ku ma xool xam ni bu ma amul ay immeuble Sénégal, man samay mbokk a tax. Man du ma may pes, man su ma la may 10 euros, may naa sama mbokk 20 euros. Man du ma samba àllaar, parce que dama nekk nit xale boo xam damaa teel a nekk responsable. Man 18 ans fekk na ma wàccee sama yaay coono, di jënd ceeb, di jënd dëwlin, di jënd xar. Xam naa damaa teel a xam saako ceeb li muy jar. Saako ceeb bi may xam li muy jar amaguma 20 ans. Bi saako ceeb di jar 32 500 ak keesu niinal, ci laa commencé jënd. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Rox yow Sa yaay ñaanal na la sa kër baay loo bëgg a dégg.
Moo tax Man moo tax man ma bëgg koo xamal ba pare nag aw ma benn passé bu sombre. Lu ne jaay naa ko, lépp loo xalaat rek nit dina ko jaay pour mën a ñàkk jariñu, jaay naa ko. Marchand ambulant ak lépp loo xalaat, waa Pikine na ngi may dégg. Boo laajtee lan lañ lay wax, teel a xëy guddee wàcc, ndax nekk ak sama yaay xam ne dooleem bariwul, ma takk sama ndigg ba egsi tey fii ma egsi. Bu ma neexul mënoon naa toog Sénégal wut jëkkër sëy ni samay morom, mais defuma ko. Dama xam ne sama yaay situation yi mu nekk, man maa ko ci mën a génne. Kon yow boo ñëwee nga di ma tëqaleeg sa bopp, man référence laa. Man ba nga ñëwee ne ma maa yor sama yaay, samay raq maa leen di fayal jàng, looloo taxoon ma dimbali la ba ketal la 2 millions yi ma la ketal pour nga fay say bor, parce que danga maa nax ci sa yaay, nax ma ci sa responsabilité. Te noonu lay def, buy ñaan danaan damaa nekk soutien de famille, damaa yor, te loolu dara du ci dëgg. Ay rakkam a nga Kaolack toog, ku ca nekk yaa ngi yor sa doom, mësta yor kenn, yoru responsabilité kenn. Léegi nag li taxoon gel bi yóbbu woon ko gendarmerie Kaolack, da koo leb ne ko damay defar sama restaurant bi. Gel bi lebal ko 1 million si digg TikTok bi. Lii may wax amul nëbboo, ndax ñëpp fi lañ leen fekk. Yéen ñi ko fekk, yëkkati leen seen loxo ngeen ne fekk na leen fi, parce que waxu TikTok la te lépp si TikTok bi la amee. Lépp xaalis la fi def, gel bi di ko fayeeku, mu kolomotif ko ne ko boo ma laajee xaalis man nangam tam sa ndey. Gel bi jël ko def procuration, yóbbu ko gendarmerie. Bañ ko yóbboo gendarmerie Kaolack, nga def ko 350 000, 350 000, bor bi jeex. Bi mu ñëwee man la yëkkat téléphone am woo ma. Boobu man xaw ma ko de, du sama xarit dara. Ñu ngi nekk si TikTok bi comme nii rek, ma taal sama live, Cheikh nga ñëw ñuy ambiance di kaf wala dara kaas taal live fam, ma yëg fa ñuy wettalante di ruubalante. Xam nga loolu dañoo bokk jataay toog di waxtaan. Léegi si la ne ma, ma ne ko yow loo jële gendarmerie? Mu ne ma man de nee naa leen dinaa ko def bëccëg 10 000, sama restaurant bi bu ma jaayee ma dugal ndànk-ndànk ma fay. Léegi bi mu waxee loolu, man ma ñeewantal ko. Mu ne moom dafa yor yaayam, yaayam dooleem bariwul, Cees lay sëy, te ay raqam tam moo leen di fayal jàng université, dafa yor kër, dafa yor ay charge, comprendre nga daal. Ma ne ah kii de peut-être, ma ne ko man de sekkuñu man ak yow xamante bu yàgg ba ma war a mën a yëkkati sama xaalis di la fayal, parce que man du ma sàmba àllaar. Man xam la TikTok taxul ma yëkkati sama million jox la, parce que am naa sœur bu ko soxla, am naa mag bu ko soxla, am naa mbokk yu ko soxla. Man joobew ma noonu. Ma ne ko nag comme dañuy toog fii di live, di ambiance, di kaf, di ree, mu ne man naa, ma ne ko kaay ma defal la ket. Ma taal sama live ne leen ah diw de day ñëw fii, comme tey jii rek mu ngi mel ni Jemrox mi di ñëw live Drakas chaque jour, mu am problème, Drakas taal live fam ne ah Jemrox kat dafa am problème ba fi mu toll nii, buñ ko dimbaliwul dina dem kaso. Léegi nañ def rek ñu jéem koo fayal dimbali ko. Noonu la yëf yi demee. Ma taal sama live ne diw kat day ñëw ci ñun te am na problème, dal na ko, léegi nañ jéem a ket ñu jéem koo dimbali. Bi ma ko waxee même pas une seconde rek, jour bi rek am nañ 500 000. Léegi ma ne ko dangay joxe sa Orange Money ak sa Wave.
Mu joxe ñaari Orange Money ak Wave am. Man boobu man xam nga man Wave, ay Wave Sénégal yooyu man xaw ma ko woon. Mu joxe numéro am directement, nit ñi di ko 50 000, nit ñi di ko 100 000 premier jour bi. Ma xëyaat deuxième jour, ma dàbbaliwaat, ma ketal ko. Mais am na benn instant maa ngi koy ketal, pareegu ma, ndaw si commencé naa retirer xaalis bi. Xam nga man xaw ma Wave nan lay fonctionner. Ma laaj ko ne ko ñaata nga am pour ñu mën a xam. Mu jël côté retire bi taf fa photo Serigne Saliou. Am ku nekk ci groupe bi, ma ne ko waaye photo Serigne Saliou bi nag? Mu ne ah, xanaa sant Serigne Saliou rek. Am ku ne ma déedéet, côté boobu noonu fa la retiré, looloo tax mu nëbb fii photo bi. Xam nga man jikkoy allemand laa yor, man xaw ma affaire yooyu. Léegi nag si laa mere, ma ne ko yow nit ñi mënuñu laa taala live di la ketal di la dimbali, yow ngay dem, yow ngay retiré. Déjà ket bi pareegul rek, ndaw si commencé naa dem jënd ay potu xeesal 100 000, commencé jënd ay perruque yu bees. Barke alxuraanu karim, yow ñu lay ketal pour nga fay sa bor, pareegu ñu nga commencé jënd sa potu diw bu 100 000. Duma ko fàtte mukk, mu dem jënd ñaari perruque létt yii mooy ay renversé rondel perruque, mu jënd ci ñaari perruque avant tout. Ñu dem ba deuxième jour bi, ndaw si bloqué, nangootul ne benn xaalis a ngi dugg. Nit ñi di continuer di dugal, nanguwul xaalis bi yéeg, fi mu yem lay yem. Benn instant ma ne ko déet, kaay yow kaa ñu waxtaan. Ma ne ko léegi comme moom nee na fi mu yem la yem ba tey, léegi yéen ñiy dugal, mu ne ma naa, ma ne leen capturer leen, jël leen sama numéro ngeen yónnee ma. Bi ma ko waxee loolu rek ci la commencé di accepter naan waa ah yokku na, am nañ 500, am nañ 600, am nañ 800, am nañ 900. Man li mu am ci ket bi sax man xaw ma, li mu am ci ket bi xaw ma sax ñaata la, ëpp na sax 2 millions di dem, parce que am na ñu doon joxe 300 000, 200 000, mais man je m'en fous, man jógewul sama xaalis, nekkul sama compte. Heureusement moom moo joxe ay numéro, kon nag moo xam lam ca am mook Yàlla la. Mu ket ba pare, ma woo ki mu ameel xaalis, ma ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko jox ko xaalisam, mu wéef ko xaalisam, mu kitoo ak moom xaalis bi des. Mu ne ma des na, mais nee na mu ne ma xaalis bi des na, mais damaa am ay yeneen bor yu sew. Ma ne ko léegi bor yu sew yi nga am fay ko. Fekk am na gel boo xam ne si TikTok bi la nekkoon, ku tudd Mayna Sarr, mu xamanteeg moom ba dem Dakar këram si Cité Mixta, kooku bàyyi ko ak këram dem, muy ñibbi sàcc frigo ndaw si, sàcc ay yére ndaw si, sàcc ñaari périgam bu blonde ak bu rouge, daal di koy yóbbaale Kaolack. Yow nga ñëw gane si nit di ñibbi gaare sa camion. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, li may wax ci TikTok baa ngi nii, am nañu ko dëggal. Ndaw si bàyyi kook caabeem, mu ŋàbb frigoowam yóbbu, ŋàbb ay diwu ndaw si yóbbu, ŋàbb yëpp, sàcc daal ñaari périgam. Ndaw si jóge fa mu nekk woo ma appel vidéo. Bi ma woowee appel vidéo di jooy ne ma xoolal sama kër gi, porcelaine bi ko naaru def. Mu jël balcon ndaw sa, bàyyi fa ay mbalit mu bari moo xam ne bàyyi fa ay sagari indisposé, barki Seydina Muhammad, bàyyi fa salte boo xamante ne dajj fauteuil yu ndaw si. Ma ne mayoo ndaw si kii sa fauteuil bi lan la ci doon def nii ba tax nii laa wax mu dajjeeku nii. Njakate dafa ubbi kër ndaw si, def ko comme genre proxénète, di fa indi ay nit. Ba Ahmed Cissé mii nii nekk ci TikTok bi nii, ñoom ñaar jot nañoo sekk, fa la ko invité woon kër ndaw si Cité Mixta. Ahmed Cissé sax defal na ko vidéo de, li ma lay wax 2022 fa la invité woon Ahmed Cissé, ñu ràcc seen daxin ba pare muy chantage Ahmed Cissé ne ko un bi laa ko xame. Ah, dañoo sekk maa ngi moom, mu ràcc si gënn gi, ma ràcc si gënn gi, mu pare di ma chantage. Moom lañ fi njëkk a yóbbu télé. Man vidéo boobu ba ma ko gisee, ma ne ko diw Ahmed Cissé mii, est-ce que waxut ak yow? Parce que kii doon na ñëw laay fu mu yaasee te ñun ñëpp doon fa nekk rek, mu dagg saaga ndey maa nangam taan sama ndey. Ma ne ko soxna si, man dama lay laaj rek. Bi mu commencé saaga rek ci laa ne ko ci laa ne kon Mayna Sarr moom la. Léegi nag mu bàyyi kër ndaw si porcelaine boo xam ne bàyyi fa mbalit. Ndaw si woo ma di jooy, Mayna Sarr woo ma appel vidéo, mu may dégg bu baax, ne ma dafa yóbbu sama frigo. Maanaam man dama ko doon arranger ay problème am. Mayna Sarr ne ma dafa yóbbu sama frigo. Ahmed Cissé moo ko njëkk a porté plainte. Ba mu ko chantage ci la ko Ahmed Cissé Wave 100 francs, xam turam dëggantaan muy Nafissatou Fall, mu yóbbu ko cyber porté ko plainte. Ahmed Cissé mu ngi may dégg, moo ko njëkk a porté plainte cybercriminalité pour ay affaire chantage yi. Da koo yërëm, continué wul dossier bi parce que yaayam moo daanu xam, mu yërëm ko bàyyi mu sedd.
Léegi nag bi ma may naa ne ma yóbbu na sama frigo, yóbbu sama ñaari perruque bu blonde ak perruque bu rouge. Mais yenn bagage yu sew yi moom garaawul, mais sama frigo moom dama koy fay te perruque yi dama koy indi laatal. Ma yëkkati sama téléphone woo ko ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko li nga def du yëfu gor, parce que nit du la bàyyeek ay caabeem, balaa ngaa yóbbu daraam nga xaar ko ba mu ñëw. Mu ne ma déedéet, frigo bi waxoon nañ ci ba mu waxoon ne dama koy jaay pour ma yóbbu ko sama restaurant. Ma ne ko moom nee na jaayu la ko, nee na jotoo leen cee avancé, kon waroo woon a jël frigo am nga di ko yóbbu, mais ñaari perruque am yooyu joxal ko ko cag-cag mu indi ko. Mu jël ñaari perruque yi, bu blonde bi ak bu rouge bi, jox ko benn cag-cag Kaolack ñu indil ko. May naa Saar mu may dégg te fii kenn deewu fi. Mu daal di jël léegi frigo bi mu avancé woon ci Mayna Sarr 60 000, mu desal ko 40 000 ci frigo bi, parce que xaw ma 100 000 la ko doon jaaye xaw ma. Bi ma ko katelee ba pare, ma ne ko yëkkatil 40 000 yi nga mottali ko Mayna Sarr. Ci la yëkkati 40 000 wéef ko Mayna Sarr, yónnee ma capture bi ne ma wéef naa ko. Ma ne ko kon nii la, jàmm ne ñooy, bu ngeen mënee nekk ngeen nekk si jàmm. Xaalis bi li ci des li kenn lijjantiwul, kenn kiiwuma ko noonu. Ñu teg ci 2 semaines, naaru ne day jaay géej géej yéet. Li tax man ma bàyyil ko sama bopp lii la, bi mu ne day jaay géej géej yéet, yow koo xam ne mu ngi la ketal plus de 2 millions, 2 semaines jot muy jaay géej géej yéet. Ma di ko seetlu ne ko kilo géej gi ñaata? Mu ne ma 8000. Ma ne ko léegi nag su ma bëggoon ma wax ko li ma soxla, mu ne ma loolu 25 000 la. Ma ne ko ah, léegi kon nu may def? Mu ne ma waa boo wéevee rek ma ambale ko, ma joxal la ko sa GP. Ma ne ko pardon? Mu ne ma waa boo wéevee 25 000 yi nii ma laxasal la ko joxal la ko, waaye yow koo ketal 2 millions mu lay jaay géej gi 25 000, fante ne moom mooy jariñoo nit ñi, mais kenn du ko jariñoo. Xanaa nit bu la ketalee sax, man soxlawu ma ci dara, parce que man su ma ci soxla woon dara fii am na ñoo xamante ne ay Wave escalier la ñuy def. Wave day ñëw dugg seen compte ba pare ñu xool lépp lépp loo xam ne moo leen si neex ñu jox, mais man numéro am direct laa joxe, laalu ma si, takku ma si. Léegi nag bi ma xamee ne kii, ah man de ku ma defal lool dinaa la jéem a sax offrir benn cadeau. Su ma gisee kuy jóge Sénégal di ñëw, ma jënd sama ñaari robe wala sama benn ndoxu lingom ak géej ne la ah demal nga joxal ma diw, parce que loolu laa xam, teraanga teraanga moom moo koy fay. Mais bi ma xamee ne kii baadoola la te man ki ma ko sekkal jaam la. Léegi nag ñu tegaat ci 2 semaines, xam naa mu ne jàpp naa benn doomu xaraam mu ñëw de jëkkër moom de, mu ne ma dafa bëgg ay collagène fii, dafa bëgg ay vet, parce que mu ngi doog a sëy et tout. Ma ne ko waa collagène u allemand yi? Mu ne ko waa amul benn problème. Collagène yi yéex a ñëw, mu boole maag jëkkër ji woo ma ne ma allo, ma ne ko waa, mu ne ma biddéew, jëkkër ji biddéew la koy woowee, biddéew laa bëggaloon produit yi nekk foofu. Ah moom nee na wax na la ko, mais affaire yi dafa yàgg. Ma ne ko ankay produit yi dina ñëw. Léegi ci laa demee si xaritu ca xaritam ba Ouzin Keita, comme ñun ñett ñëpp dañ doon ànd, tubaarikàlla, muy ajaratu Jessica, milliardaire bu am jot bi. Comme ñun ñett ñëpp dañ doon ànd te àndu foo lañ doon ànd, ànduñu àndu nawle, ku ci wéet da nga yàq sa moroom. Man su ma wéetee ak moom, ñun naaru la ñuy jëw, man ak naaru des fois bu ñu wéetee ñu jëw Ouzin, ñun daal noonu lañ ko doon doxalee, àndu foo. Ah man tam ma dem ci Ouzin, man tamit ma di ko fa yàq foofu, ma di ko jëw ne ko waa kii moom est-ce que ça va? Ah Ouzin jokk jox ma, ma nit ma jokk, ma ne ko kii ma ketal 2 millions ci digg réew mi barki Dembo Njaay nee na damay jaay géej. Ouzin ne ma xaa, ma ne ko loolu de la wax, ma ne ko waaye nag man jikkoy wéyu laa koy def ndax bëgg na collagène ci man, waaye duma ko jaay, duma ko may. Man maa wax lii Ouzin, man maa ko yàq foofu. Ma ne ko collagène la bëgg, ma ne ko seetaan maa ngi moom, duma ko jaay te duma ko may. Mu daw ci collagène yi ba sonn, newu ma ko waaw, newu ma ko déet, bu waxee rek ma ne ko waaw, parce que boobu maa ngi fayu, ma ne kii nitu intérêt la. Léegi nag ci lañ ubbi woon benn groupe boo xamante ne Ouzin da koo génne woon si groupe bu njëkk ba, ubbi beneen groupe boo xam ne moom bokku ci. Groupe boobu nag ñun fa lañ ko doon yàqee, di wax faux compte yi mu doon def ak mbokkam yi nga xam dañ doon ñëw di yàq naan benn joolaa da koo yàq ak day jël ay kiyam ak fa lañ ko doon jëwee ñun ñëpp. Léegi nag bi ñu amee problème, man bi ma amee problème ak beneen gel bi, léegi gel bi dugg si groupe boobu jël samay vocal yónnee ko ko moom naaru mii, te man vocal yooyu man sama problème mooy musu koo teg, fekk Dafa am benn faux compte boo xam ne moom naaru mii moo ko ubbiloon gel bu tudd Elisa. Elisa dafa ngénte doomam, ngénte lu rëy, woowaa Dakar Buzz. Xol bi naqari si, mu dem ubbil ko faux compte, jël doomu Elisa bi taf ko, taf jëkkëru Elisa, taf benn policier bu tudd Cuun bu nekk Mbuur. Mu ne jëkkëru Elisa bi ci faux compte bi: juróo sa doom ji, policier bi Cuun moom moo jur doom ji, taf photo xale bi. Léegi si faux compte boobu nag moom lañ doon waxtaane si groupe bi. Li ma wax si vocal yi mën naa koo répéter. Ma ni Elisa porté woon na ci plainte, moo tax audio yooyu du ko génn. Ma di la wax nag, tubaarikàlla, ajaratu naaru, ajaratu Nafisatu Faal, audio yooyu nag il est l'heure pour mu génn. Maa la ci wax ay bal. Léegi loolu lay tax nag buy expliquer naan dama koo defoon sama confiance, dama koo defoon, waaw, ñu yónnee ma ay audio, mais audio yooyu du leen ko mës a tegal si àdduna. Est-ce que audio yi mës na koo teg? Audio yi yooyu ya ma doon téegalee xoonam di ko ci wax ay bal, est-ce que mës na koo teg? Ouzin Keita moo jël audio yi yónnee ko ko, mais Ouzin dafa def yëfu cuune, parce que nit bu ngeen di jëwandoo, bu lépp génnee da ngay wax li nga wax. Mais man am naa honneur ak grand bu toll ni man li ma ko yàq lépp wax naa ko. Te moom dafa nekkoon nit koo xam ne man considéré wu ma ko woon, man musuma koo jëw. Sama live laa taal ne ko yow lu toll ni sa jour mariage ñu lay takk, xale yi di maye ay 10 000 10 000, ngay maye ay téeméer téeméer. Parce que wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man moom musuma ko woon a jëw. Li ma ko doon wax yépp sama live laa daan taal, daan ko ko wax carrément. Léegi nag Ouzin boobu moom da doon wut nag ay alliés, moo nekk Jessica mi boobu ay alliés la doon ut. Léegi nag bi muy ut nag ay alliés, si la jëlee audio yi gaawantu jox ko ndaw si pour ndaw si ñëw si côtéem, pour nga xamante ne buy xeex, buy live moom ndaw si contre man. Te ñoom dañoo foogoon ne ragal nag moom lañ ko sekkal. Ba pare ñoom ñoo ma njëkk a taalal live de. Jessica taalal ma live naan gis nga li ma yor ci sama téléphone bu ñuul bii di menacer. Te man dama nekk nit koo xam ne dama am respect. Su may ànd ak yow nii, boo rek boo kiyee da nga naan kii sax damaa ragal, parce que man damaa mën a cogg. Dama naan la yow da nga rafet, yow da nga intelligent, man dama yéegal nit. Waaye nag ni ma lay yéegale noonu, boo demee ba foog ne noonu laa mën a pok. Léegi nag ñoom bañ ma njëkkee laay fal, ma toog noppi ñu.
Micro yi.
Ku tëj micro yi.
Ku tëj micro Rox bi.
Salaamaaleykum, xaaral waxal tuuti balaa xam naa est-ce que tëjul micro moom.
Dara.
Est-ce que tëju ko?
Maaleykum salaam.
Est-ce que tëju ko?
Xëy na peut-être Xëy na peut-être.
Yéen a ngi ci jàmm? Ah, yéen a ngi ci jàmm?
Waxal Cheikh.
Ñu ngi ci jàmm. Waa ñu ngi ci jàmm.
Léegi man Rox, démb Démb dafa am foo doon waxee démb, te démb dafa am koo xamante ni maa ngi doon wax ak moom.
Ah.
Te moom nee na wax na ak yow quoi, Roxu.
Waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, Luka moo ma doon woo.
Ma ni démb.
Maa ngi Waa.
Waaw, démb dafa am foo doon waxee démb si cadre avocat yi. Te am na koo xamante ni démb maa ngi doon wax ak moom, te moom nee na ma wax ngeen sax yéen ñaar quoi, mais xam naa après dinaa la wax kan la, du ma wax turam fii nii. Moom mi ngi foofu fi Ganciri nekk. Ñu doon wax ci avocat yi. Mu ne ma Rox bi may wax ak moom sax nee naa ko avocat yi, mu ne ma Rox bi may wax ak moom sax nee naa ko avocat yi jarul nga leen fay parce que boo leen fay lépp say dossier da nga leen di woo, duñ la may importance, wala ñu naan la damaa jàpp, damaa def lii, damaa def lii. Man ko effectivement loolu Rox wax na ko. Mu ne ma avocat Sénégal yi noonu lañ mel, soit da nga leen di jox tuuti mu des lu bëri pour ñu mën a topp say dossier taxaw ci, parce que bu ñu xalaatee ni xaalis bi des na lu bëri loo leen war a fay, bu dossier bi jeexee dinañ taxaw ci say mbir. Mais effectivement avocat Sénégal yi noonu lañ mel, koo ci fay sa xaalis lépp war nga jox ko ba li des nga xam ne tuuti moo ci des, say dossier duñ ci taxaw. Mu ne ma lii avocat yi buñ ci taxawoon di dugal ay LP, di dugal ay lii ak lii ak lii ak lii, xale bi dina am liberté provisoire, parce que dossier bii nii ñëpp xam nañ ni lii nii ku ko gis, kuñ ko nettali ba nga comprendre ko day naqaree comprendre nag. Bu ñu la koy wax, mën nga toog ci panel ñu la koy nettali 2 heures de temps, boo ko musul yëg, nekkoo nit TikTok, mën nga toog 2 heures de temps ñu la koy wax, doo ko comprendre, parce que affaire day mel ni ay gént ci yow. Mu ne ma faa ngeen wax mu am avocat yoo xamante nii avocat yu sawar yoo xam dañuy liggéey rek te Yàlla tax, buñ jëlee sa xaalis dañuy taxaw si say mbir, di dem di visiter xale bi, di ko seeti, di waxtaan ak moom. Waaye avocat yoo xam boo leen xasee jox sa xaalis bañ xas sa def li ñuy def, pare nañ ci, ña ngay lijjanti yeneen client. Démb si loolu laa nekkoon di waxtaan ak moom, ba ci sama mag bi nga xam ne mi ngi brigade de recherche sax. Démb dama koy expliquer affaire bi pendant une heure de temps, mënu ko comprendre. Mu ne ma lii yow, lii problème bi nga may wax lii nan la demee nii? Ma ne ko lii pour nga comprendre ko faaw ngay nekk ci TikTok bi ñu lay expliquer, di lay expliquer. Affaire bu doy waar la. Ma wax la ci avocat yi moom foofu loo fa mën a kii taxaw sa tànk nga taxaw ko pour ñoom.
Ñuy teg pressing di dugal seeni kii yi ñu war a dugal yëpp pour xale bi am liberté provisoire, parce que xam nañ xale bi bis bu taxee lii dañ koy bàyyi. Lii du dëgg, du yoon. Ay sos yi kese la, ay tappale kese yu mu dajale teg ko ci kaw nit ki la, te ki mu ko def deful dara. Su nekkee dafa bëgg problème, na la xaar yow ba nga ñëw Sénégal, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo. Mais gañaa deful dara, deful dara, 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 mu takkal ko nii, te dina xam ne lii dina ko regretter bu soobee Yàlla.
Non, man moom wax dëgg Yàlla léegi affaire bi noonu nag la demee.
Non, merci, li mu wax leer na Nag.
Waaw, léegi nag affaire bi noonu la.
Mais Rox, li mu wax noonu, li mu wax ci avocat yi, li mu wax ci avocat yi, Rox, man li bëggoon naa la ko laaj sax, parce que bien vrai que aussi ñaar rek avocat ñaar moo ko mën a pressionner, mooy mu gis dossier bi nekk ci kii bi ñëpp di ci wax. Loolu moo ko mën a pressionner ba nga xam ne danaan topp naa ko, topp naa ko, wala buñ ko ci laajee, journaliste si laajee, mu mën ci wax, wala boog mu ne man liñ may jox ci xaalis après jox nañ ma avance temps, su ma dossier bi yeggee fii liñ may door a jox li nga xam ne moom laa ci am. Parce que ñoo xam nañ ne du dossier boo xam ne pour kii la. Bien vrai que ne mën nañ ci daan ki nga xam ne mooy sa kii, laaj ko kii bi, loolu foofu mu am fa pourcentage, mais comme laajoo le pourcentage rek, c'est parce que xam na ne dossier bi du dossier xaalis. Léegi li mu mën, li muy xaar mooy yow nga jox ko xaalis directement. Moo tax foofu noonu il faut que nga ñu bàyyi ci xel. Moo tax ma wax leen ne communication bii ma leen wax, tapage médiatique bi dafa am solo bu baax a baax a baax a baax ci dossier bi, bu baax a baax. Mooy tax avocat bi gën a mën a respecter dossier bi, gën ko mën a topp, gën ko mën a nangam. Parce que soo gisee journaliste bi moo doon waxal démb si guddi, mooy wax ne ma il faut ngeen taxawee ci nii, taxawee ci nii. Man mënuma tëb tëb rek dem woo ko. Il faut que yéen ngeen wax ci ba mu yegg si benn étape bi nga xam ne man dinaa woo kooku wax ko, wala peut-être su ma koy wax moom ci suuf laa koy mën a wax ak moom. Noonu la ma ko waxee. Te li nga comprendre ne il faut que ki li sawaay wax dëgg la, il faut ngeen bàyyi ci xel, surtout Rox, même su ma jotoon sa grand bi wala ku mën a doon ko ci yéen, dinañ ci mën a débattre bu baax a baax, mu si waxtaan jàkkaarloo ak moom incha Allah.
Xam nga man Cheikh, xam nga man ay affaire man, c'est la première fois bi ma juddoo Sénégal, yaroo fa, maa ngi doog a am problème. Musuma jël ay avocat sama àdduna. C'est la première fois may doog a wax ak avocat. Xanaa bu dul fii nii, avocat bi nga xamante ne da nga koy fay comme genre assurance d'avocat. Man wax dëgg Yàlla, affaire avocat Sénégal xaw ma si lu bari. Te ñun defe naa ne tamit yoraluñu tam benn avocat. Bañ ñu laajee lañ ñu laaj, ñun moom lañ dajale daal leen koy jox lépp. Ameluñu benn avocat, deseluñu benn avocat.
Waaw.
Léegi man nag yooyu man xaw ma ko woon. Pour man liggéey ki taxaw ne la lii laay laaj, danga koy jox la mu kii pour mu taxaw ci liggéeyam.
Voilà.
Mais ñoom fii Yàlla moom moo fi nekk, parce que sa liggéey boo ko sellalul, dugaloo ci Yàlla, après loolu noonu yow la rek. Man de yëfi damaa mujj rek teg ko ci loxo Yàlla, ne moom su waree génn foofu dina génn.
Non non.
Parce que ñoom avocat yi, bu ñu leen fayee, ñoom bu ñu defee seen liggéey baax na, bu ñu deful seen liggéey tamit ñoo Yàlla la. Ñu xam ne rek ñoom li ñuy liggéey dugal nañ ci loo xamante ne setul. Non, man xaw ma, man vivre ma Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp yemuñu. Rox, yow li ngay wax nii, li ngay wax nii
Boo fa jógee yàgg
Rox dagguma la, Yàlla bu la Yàlla dagg.
ñëpp yemuñu.
Waaye démb ndaw si Waaw.
Man man avocat, xam nga ban avocat ngay fay lépp? Mooy avocat bi nga xam ne da ngeen taxaw ci jouru kii bi ñi ko war a àtte jour boobu noonu. Bu fekkee koo xam ne dafa war a ñëw pour plaider ko, kooku plaider rek lay def. Kooku amul dossier boo xam ne da koy topp. Boobaa lépp nga koy fay. Mais boo koo xam ne yow daf laa war a toppal dossier pour mën la fexe ba nga génn, bokkul. Kooku procédure la, avocat procédure yooyu la. Da nga xam ne dafay jël propre procédure bi ba nga pour nga xam ne yoon bu gën a gudd pour nit ki mën a génn dina ko xam, mais dina xool tamit yoon bu gën a gàtt pour nit ki mën a génn mu topp ko. Te lii dañ ko war a topp ba mu jeex. Te fii mooy tax ñu topp ko, parce que amoo argument yi nga am dafa bari. Gañ argument yi am bu mujj dafa bari.
Kii naan ma Rox du noonu. Waa léegi yow looy def yow ñoom bu ñu ñëwee?
Kan noonu?
Non, kii nii dana ma non, Rox du noonu. Waa léegi yow ñoo xamante ne pour nga woo leen nga jot leen sax nag problème la. Déjà avocat sénégalais pour nga woo leen nga jot leen problème la de un.
Rox Rox, doguma la de, billaay doguma la.
Danañu noonu.
Baal ma rek, gis nga.
Xaaral Xëca kii Problème léegi yow
Waa ñëwal. Ñëwal, waa benn la rek, xësaa problème benn la, c'est bon.
Léegi yow nooy def di yow ñoo xamante ne doo mën a xuloog ñoom, doo leen rey, doo leen fees. Man lenn man laa xam, man sama àdduna su ma waxee ak sama nawle, ma ne la dama lay liggéeyal, lii laa lay fay, dinaa fexe ba li ma lay liggéeyal sa xol sedd ci man. Waaye nag bu fekkee yow da nga gis xaalis bi ci li ngay liggéey, dama leen di expliquer. Gis nga fii looy liggéey te dugaloo ci barki Seydina Muhammad, dugaloo ci sa digganteeg Yàlla, day mel ni ñax bu ñëwee du taxaw. Fii nag ku dem ba jël xaalisu jàmbur toog te la nga war a liggéey waroo koo liggéey, loolu yaag suñu boroom la. Parce que tam nit kàddu la am ak nit, nit dalay wax ngeen def ngeen jokkalante. Ñoom nag bu fekkee te man jàpp ma ni sax defuñu li ñu war a def, ñu ngi def li ñu war a def, mais c'est que problème bi mooy affaire bi li mu dem instruction la. Dossier bu dem instruction Man xaw ma woon sax ay affaire instruction. Problème bi moo xam ma xam ay instruction, mais mënoon naa dund Sénégal ba dee te duma xam lan mooy instruction. Keroog ba ma déggee instruction, dama leen a laaj lan mooy loolu. Si la ma ko Rama expliqué na ma instruction xaw ma mooy ku dem xaw ma fan ak fan, xaw ma chambre de am na daal nu ma expliqué.
Instruction moom, xaaral ma leeral la ko. Xam nga instruction mooy lan? Mooy li nga xam ne police moo ko doon def, dafay manqué. Moom benn indice lay jël yóbbu ci procureur. Mais ki nga xam ne procureur nag moom mooy jël ne indice bi xeeb naa ko, xaaral ma dem jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction mooy enquête charge et en décharge. Mooy dafay chargé, mooy dafay ñëw ne xaaral ma xool éléments yi yan moo topp ki nga xam ne mooy Gagne Siri, éléments yi koy suuxal, mais en même temps mu ne xaaral ma xool yan élément tamit mooy setal Gagne Siri. Les éléments yi setal Gagne Siri, boo xoolee depuis bi nga ko bi yéen yi nga xam ne moom mujj a génn yëpp, éléments yuy setal Gagne Siri la. Éléments yooyu yëpp, bu fekkee ñoom avocat yi déposé nañ ko ci, jot nañ ko en, parce que comme tout à l'heure déglu naa ngeen ne biñ Babacar dafa wax huissier jël ko, parce que huissier lu mu def, dossier bu mu def dafay nekk lu kii ci kanamu juge. Léegi huissier bu fekkee dossier boobu ñoom jël nañ ko, intégré ko ci seen dossier yi ñu yor, dañ ko yóbbul juge bi. Bu ko yóbbulee juge bi, juge bi intégré ko ci dossier am. Su ko intégré ci dossier am, ñoom ñu war a nag demander ko pour mu defal ko audition au fond. Bu ko defalee audition, bu fekkee wala defalu ko audition, bu fekkee defal na ko audition, ñoom ñu demander, parce que dafa yow may nañ la, Sénégal may nañ la ne à tout moment fu affaire bi mën a toll, sañ nga demander liberté provisoire. Ak fu mu mën a toll, sañ nga demander liberté provisoire. Man dégguma ba léegi ñu ne demander nañ liberté provisoire. Léegi bu dul loolu, war nañ mën a dem ci juge bi, jox ko, yokkal ko ay éléments yoo xam ne mooy déchargé, moom moo nekk élément en décharge ki nga xamante ni mooy Gagne Siri. Léegi nag yooyu ñaar, loolu mooy chambre d'accusation. Nga dem chambre d'accusation, nga porté fa ne man sama dañoo jàpp sama koo xam ne sama client la, mu ngi tudd Gagne Siri, te dem juge d'instruction bi jox nañ ko dossier bi, indi naa ay éléments yu bees sax yoo xam ne mu ngi nekk ci dossier bi, c'est constaté par huissier. Élément yaa ngi nii, wane na lii amul. Léegi man li may def mooy damaa demandé pour ñu may ma liberté provisoire, mais moom mayu ma. Léegi nag ma ñëw di ko porter ci yow pour nga àtte ñu man ak juge bi pour mu may sama client liberté provisoire. Lii moo nekk dossier boo xam ne avocat bu ci liggéeyee dafa war a am résultat rapidement. Looloo tax man côté ñaari côté yëpp ma nekk man ma côté boo xam ne dafay maye affaire bi mu leer. Mooy lan? Mooy su avocat bi desee liggéey mu desee tuuti, parce que dafa bëri liggéey, parce que dossier bi daf pour mu topp def ci lecture bi mu war a def, def ci propre opinion, mën ko défendre. Peut-être loolu da koy jëlal temps parce que am na yeneen dossier. Loolu dafa nekk ci avocat yi, man xam naa baax li may wax. Léegi nag comme loolu am na, lan moo des? Mooy léegi nag ñun ñu porté ko ba nga xamante ni ñoom avocat yi danañ ko jël porté ko, porté bi da leen di jariñ, parce que am na avocat xam boo xam ne peut-être bëgg na dem ci média yi, mais moom amul pièce bu tax ñu koy invité ci média yi, wala amul benn actualité bu tax ñu invité ko, te moom bëgg na dem gën a bokk ci avocat yi si gën a siiw, bokk gën a bokk. Léegi dossier bu siiwee da ci bëgg am ndam, bu ci bëggee am ndam, bu ci amee ndam dafay tax moom loolu dossier bi au lieu que bu yow sax yaa ko doon fay, mais moo lay fay. Bari na dossier yoo xamante ni ñoom dañ cee ñëw dugg ci gratuitement, parce que lu tax tur lañ ci doon wut te am nañ ko ci. Mun naa la jox exemple dossier wu Kaliphone Sall ak ajatu ra kii ndaw si nekk France, ki ci duggoon tey jii avocat kii la, te man xam naa ko, te su ma jàkkaarloo nag moom bu ñu waxee dossier bi dana ci am beneen gis-gis bu mu ci def.
Xaw ma.
Waaw, avocat la, man xam naa bu baax. Su ma jàkkaarloo nag moom, parce que dajee nañ ci ay bërëb yoo xam ne maa ngi moom affaire Pastef la woon, mais man bu ñu dajee man ak moom, bu ñu jàkkaarloo yi dina xam ne.
Te du kooku la, te du kooku moom moo nekk avocat gagnant bi.
Moo nekk avocat gagnant bi, kenn ki ci ma xam, ki ma dégg.
Am na ci kenn ku sant Njaay, du kooku?
Waaw.
Abdinaar Njaay la, Abdinaar.
Waaw.
Moom la.
Waaw, moom la kooku bokk.
Moom laa wax.
Naa la wuyul xajaanaa de, mu ngi lay bind rek xajaa.
Mais man mënuma wàcc parce que démb tam sama live bi dafa coupé. Comprendre nga? Su ma paree si live bi may wàcc, ku ma war a contacter, ku ma war a wax, dinaa la wax. Mais tamit démb sama live tam appel téléphone moom moo ko coupé. Comprendre? Bàyyi leen ma ma toog wax li may wax. Su ma paree, bu ma wàccee, ku ma soxla dinaa wàcc, mais bàyyi leen di ma wàcc ci live yi parce que man magum jëmm laa, man li may def xam naa ko.
Merci, merci, merci. De toute façon léegi yow amal opinion si xam lan mooy instruction. Dafa am charge et à décharge. Xam na tamit am nga ay atu yoo am, mooy mën nañ avocat yi mën nañ liggéey dem ci chambre d'accusation. Xam na tamit am nañ atu yoo xam ne mën nañ jël dossier bi li ci bees ñu dugal ko ci dossier, ñu yóbbul ko juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi heure war na am na jour boo xam ne war na def face à face moom naaru ak ki nga xam ne mooy gañ.
Loolu dafa war a am te juge d'instruction moo ko war a def. Te pour mu def ko foofu, avocat yi gën cee liggéey ba nga xam ne ñoom ñu xam ne kon kii amul droit tëdd kaso ba léegi ñu koy téye sax 3 mois bañ naan 6 mois yi ñuy wax noonu, parce que 6 mois yi mu doon nekk di énumérer, di wax di wax, parce que loolu lu ñu ko wax la. Mais 6 mois moom mooy moom moo li nga xam ne buñ ko defee te musuñ ko woo, waxuñu moom ci dara, dañ ko war a bàyyi. Loolu moo tax léegi nag bàyyi d'office boobu noonu du mën a nekk, parce que affaire dafa am yoo xam ne dafa xaw a laal tuuti un peu criminel, moo tax duñ ko mën a def noonu. Looloo tax ñu wax loolu. Léegi nag maintenant li am mooy nañ am avocat yu liggéey, nañ am avocat yu liggéey, te avocat yi leen di liggéeyloo mooy il faut que ñu def tapage médiatique, il faut que ñu def tapage médiatique. Moo tax comme li nga wax ni yow toog ci live bi wax baax na dis foo mën a foo jàpp na yow fii mën nga fa def demande, nga dugg fa mën a wax exactement li nga xam ne moo am problème bi, moo nekk ci problème bi, wax tolluwaay bi, li nga xam ne rek moo mën a génn nga waxagum ko. Loolu nga mën ko def, loolu amul benn problème. Loolu c'est normal que nga mën ko def, parce que da nga nekk ci combat médiatique, da nga nekk ci combat boo xam ne waroo toog te duñ wax tout le temps ci li nga ci gañ fii génnut. Waruñoo toog di ci te duñ ci tàyyi di wax, dañ cee war a continuer di wax ba moom mi nga xam ne moo ko porté plainte, ba moom mi nga xam ne moo ko dugal la foofu, moom mu nekk koo xam ne daf ci biti gi mu nekk dafay yëg ne moom moo nekk ci kaso. Lii mooy dëgg. Maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer.
Ok.
Waaye non, problème demal, problème demal, problème demal, demal, demal.
Ok, man li may waxaat foofu rek, Rox wàcc nga, mais xam naa yaa ngi may dégg. Juste que après bu ñu wàccee live bi, ma contacté la, ma contacté ki nga xam ne moom moo nekk foofu, garde la. Chaque jour mi ngi gis gagnant, chaque jour mi ngi ci moom, parce que démb moom ci boobu am na lu ma proposé ne ma foo jaar ngeen am avocat yoo xam ne ma ñoom xam nañ avocat yoo xam chaque jour dañuy ñëw foofu di seet ci seen client, di kiiw ak ñoom, di lii ak ñoom. Te depuis que avocat yee ne ñu jël ñoom ñëwuñu di dem foofu di lijjanti seen client wala dara. Su gisul loolu, loolu daf koy jaaxal, parce que ça veut dire que Rox li mu wax mooy avocat yi fay nañ leen ba mu pare. Te ku ne xam ne jikko sénégalais, sénégalais même boo koy liggéey loolu lal, boo ko fayee lépp ba mu jeex, bu soobee Yàlla lal bi bala nga cee tëdd, boo moytul di nga màgget. Du ne du sénégalais yëpp, mais ci ñëpp la, muy ci téere, muy ci ñëpp. Koo ci fay sa xaalis ba mu jeex tàkk ci li nga koy liggéeyloo, bu soobee Yàlla balaa nga cee jot di nga ci daj ay coono. Soit da nga koy avance moitié bi, mu des moitié bu ko defee muy xalaat bu paree ba ci kër yi sax maçon yi boo leen fayee lépp tey nga dee. Jikko jooju nekk ci sénégalais moo nekk ci domaine kii bépp bépp, ci liggéey yëpp moo ci nekk. Te Rox li mu wax ni maanaam avocat yi laaj la 1 million, nga jël 1 million fay leen, jël nañ ko, lekk nañ ko, pare nañ ci dossier bi. Mooy loolu, duñ ko topp niñ ko war a toppee. Te loolu moo dul yëfu jullit. Jullit bu la nit fayee xaalisam ba mu mat sëkk, donc dala fay ba mu mat sëkk wala mu avancé la li mu koy liggéeyloo, liggéeyal ko ko mu jeex benn yoon, ku ne dem. Mais doo jël xaalis bi nga jël ko am foo ko yemale, am foo ko yemale rek taxaw yow fay nañ la. Bu la nit ko wooyee nga naan ko xaaral damaa jàpp ak may ma, maa ngi seeg, maa ngi seeg, di ko gololoo. Te kële dañ koo tëj foo xamante ni kële xamu ko. Man démb ki ma doon wax bi may.